Bu boobaa na nga ma wëlbati ma jublu penku, te nga bañ faa jóge ba kera may dog. Su ma dogee na nga ànd ci.
فوق كل سليم يا من يرى غير الإله ربا وغير أفضل الورى محبا نزع من صدرك ربي.
Mësta jaar fu neexul Cheikh Ibra. Cheikh Ibra it mësta def lu mu diisoowul ak sëñ Bamba, sëñ Saliou. Te it sëñ Bamba suñ ko seetlee ay mbiram la kenn mënta lijjanti, ndax ku ne xam na ni maam Thierno Birahim Mbacke moom la sëñ Bamba gënoon a wóolu ci àdduna bi. Ba bi muy dem ci géej gi, ñaari taawam yi ñoom la, moom la leen dénk. Cheikh Ibra Fall it miy magi sëñ Saliou, kenn na tablewul woon ni sëriñ ni ko Cheikh Ibra fonke woon ak ni ko Cheikh Ibra bëgge woon ak ni ko Cheikh Ibra doyloo woon. Tey jii di bis bi li waral bisub maam Thierno dajeeg bisub sëñ Saliou, moo tax ñu xam ne sëñ Touba kenn xamul mbiram, ndax Cheikh Ibra ak sëñ Saliou, Cheikh Ibra ak sëñ Bamba juboo nañu ba lépp lu ñuy def soo ko seetloo rek ci yoon lay tegu. Ca dañu yoon su amul pax, amul dëkk, amul lu leneen lu dox ba yàgg-yàgg su yoboo nga jaar ca di nga yegg. Kon loolu la ñu nekk tey jii di sant sëñ Saliou ci dëkk bii nga xam ni moo ko goral boppam, sancal ko boppam, ni ku bëggi tool wutil feneen foo dëkk, ku bëggub dëkk waaye ñëwal toog. Kon Daaru Xafoor loolooy bi mu koy ñëw di gorsi, seet nu soxnaam su naan maam Binta Luum képp la fi àndaloon gor dëkk bi. Képp kuy njabootuk Sëriñ Touba ku nekk ñëw na fii, ba ci sëñ Modou Moussa Mbacké bi ko sëñ Modou Xabbaan joxe fii ci dende yi tabaxu tuile ba, sëñ Saliou woo ko doon yóbbu ko Daaru Nayim. Kon dëkk bi yàgg na.
Ko fa mu ñëw dëkk bu ñuy wax Ndey ca Jandeer, mu fekk ko fa. Sëñ Saliou Fall moom kër ngaal wul ko am ci kër gu boppam, teg ci njaareem, teg ci Daaru Xafoor ji, moo ko sancal boppam ci ndigalu sëñ Touba, ci ndigalu sëñ Touba. Waaw, ci la ko sanc. Ba mu dikkat dafa ne fii kat fi laay mujjee sanc ab dëkk, fi laay jógee wuy ji sëñ Touba. Na ma ko waxee na la amee. Wax na, dégg naa it mu wax ni yow sanc dëkk ba àggal, yëgal sëñ Touba ñëw na. Sëñ Touba dafa yebal ñu war a tudd si dëkk bi, sëñ Massamba Mbacké ak sëñ Ndaa Abdourahmane Lo, ñoo tudd si dëkk bi. Ba xam ni ab dëkk la. Sëñ Ndaa Abdourahmane, sëñ Massamba kon nag joxe tur bi sëñ Massamba daan kon Daaroo ngoog sëñ Massamba, sëñ Ndaa Abdourahmane ni ko Xafoor, ñu Daaru Xafoor ngoog. Ñoom ñaar ñoo ko tudd, sëñ Massamba Mbacké ak sëñ Abdourahmane ñoo ko ci Daaru Xafoor. Sëñ Tuubaa moo li yónni si woon. Gis naa itam loo xam ne lii bari bari wu ma gis ku ko def, ku toog ne nangami weer moom ma def si ci àdduna ma jóge fi, mos nga di ko wax. Waaw, te noonu dafa doon sëñ Modou Anta doomam la, moom laa tarbiya. Dafa doon doom ju jubóog moom lool, di borom xam-xam sariya lool, di jaamu Yàlla bu baax a baax, doy ko ci lépp. Mu daaw xam moom ñu sëñ Modou Anta, ku nekk dégg na turam, sëñ Modou Anta ku nekk dégg na turam. Dafa dem fi moom, mooy di ko tàgg, mu ne ko Moodu, mu ne ko Faal, mu ne ko gaa yu baax yi am na ci koo xam ne 7 weer moo ko def ci àdduna. Loolu la ko wax. Ah, kon loolu Fall doy na, waaye moom itam laaju ko, da ko ne gaa yu baax yi am na ci koo xam ne ci 7 weer moo ko def ci àdduna, wax ko. Waaye nag mujj na wéral ko, ndax dafa amoon ay nag, am ci yëkk woo xam ne bu baax la, wu am bay la lool, woo xam ne dafa ràññee ko. Bi ñu bëggee fi ci teen bi, sëñ bi génn ci daxaar gi, ndax sëñ moom daf daa génn ci daxaar gi bu waxtu wii ba jant bi so wala ba yoree ba digg bëccëg. Yëkk bi da dox ba daa ba dend ak moom, daal di naññ ñetti naññ. Mais xëy dégg naa ko, xam naa ko. Ñi taw moom dégg wax ji, waaye xamuñu xam nañ waxtu ak ñoom, ndax moom daf daa jekk ba yàgg mu wax ak ñeneen ñi ko miin ñëpp dañuy def tekk rek bàyyi ko mu wax ba bàggal. Bu mu ne mun na xam ngeen lu yëkk wax ñu ko mun da wax ni 7 at 7 weer moom la def ci àdduna, waaye fekk na xam naa ko. Ah, Boobu mu ko waxee ci njëlbéenu koor la ko wax. Koor, kori, diggi, tabaski, tam xarit, diggi, gàmmu. 3 fan gàmmu ci la wàccu liggéey. Amul 7 weer. Na mu ko waxe woon ëpp di yeesut. Fii la wàccu liggéey ci biir kër, waaw, ci biir kër gii. Waaw, foofu moo néegam, foofu moo doon néegam. Dégg ngeen fa? Waaw, mooy foofu muy néegam, foofee la wàccu liggéey. Bayti boobee fa la wàccu liggéey.
Loo xam ne fekke woo ko nag, soo ko dee nettali dafay fekk ni ka fekke woon daf laa nettali wala mu doon lu ñu bind, te loolu moom ka ci bind mooy sëñ Basiru. Waaw, waaye nag gannaaw am naa kilifa gu nga xam ne Cheikh Ibra lañ ko tudde, moo ko yar te musta tàggoog moom ba ni nga xamante ni Cheikh Ibra wàcc na. Kooka la mu fa daan dund, la ma ca nettali te fàttewuma ko, ma danaa ko mën a nettali te duma ci yokk dara. Kooka moo di Cheikh Modou Fatma, Cheikh Modou Fatma Fall moo nekkoon fii ci Touba Fall, moo nekkoon boroom dëkk ba, moom la sëñ Modou Moussa Fall tegoon ci loxoom ba ñu sañcee foofu. Nettali na ma day ne ma maam Saliou Fall mi rakki maam Cheikh Ibra Fall mas na ko woo mu ñëw, mu ne ko Cheikh, mu ne ko Fall, mu ne ko dama am lu ma la bëgg a dénk de, loo xam ni du li ma la jur a tax ma di la ko dénk, dama laa wóolu moo tax ma di la ko dénk. Ñu ko Fall, loolu de lu mu doon? Mu ne ko dama laa bëgg a dénk, bis boo déggee ni wopp naa na nga ñëw seet si ma. Soo ñëwee fekk ma ma tëddee wetu càmmoñ jublu soowu, na nga xam ni tawat jooje du ma ci jóge. Bu boobaa na nga ma wëlbati ma jublu penku te nga bañ faa jóge ba kera may dog. Su ma dogee na nga ànd ci ña ma yóbbu ba ñu denc ma Tuubaa ba noppi, fooy dem nga door faa dem. Nee na ma jàpp loolee ba benn bis mu dégg ne maam Saliou yaram sutaati na. Nee na ma dem fa seeti ko. Ne ba ma duggee rek fekk ko mu seenu ndoxal loxol ndijooram, ma ne jàkk ba xam ne ma ah da ngaa dee na la ma la waxoon jotugul de. Nee na man waxuma dara, xam ndax ñi fi nekk xam naa ni xamuñu, waaye man xam naa maak moom. Nee na ba na ma déggee nag tawat jam war a demee, ba ma dikkee fekk ko mu def ndam ma waxoon. Nee na mu daal di fexe ba ña fa nekkoon ña ku war a génn mu fexe ba génne leen. Nee na róof ko wëlbati ko ba mu jublu penk. Nee mu ne xefeet ne ma kooku Cheikh, nee ma ne ko waa Fall. Nee mu ne ma waaw góor, defal na ma la waxoon. Cheikh Mat nag nee na ba mu dogee booba saret amul, wata amul, yenu ci bopp rek moo am. Ñu di ko yenu di ay ayloo ba dikk ndaam gii. Nee na bi mu dikkee ñu jaar ci sëñ ndaam Abdourahman Lo, yëgal ko ko mu joxe ak ñaan. Cheikh Madou nee na ma ne sëriñ ndaam, man de loo dama la doon ñaan nga may ma suñu robee ba noppi ma jaar fi, ndax dama am ci yow yitte. Nee na sëñ ndaam may ko ko. Bañ demee ba rob ba noppi mu dikk jaar fa. Rob ba nag nettali nañu ma ci sax ni ba kër gay yegg fa mu war a baaxe, dañuy def rek xaalis bu bari day génn. Am ca ñoo xam ni ñi jël nañ ci def ci seen jiba. Man mi de sama yaay war na ma ci ab 15 boo xam ni ci nafaam la nekkoon. Ah waaw, man sama yaay soxna Ousseynou Fall la tudd, mook Cheikh Madou Fat moomu ñoo bokk ndeeg ba.
Wetu boppam la. Mbirum dof moom, mbirum rab moom ak jinne, wetu boppam lu ko Yàlla jagleel. Yaakaar naa li ko ci Yàlla may dégguma ku ci mel ni moom. Ndax ra am sam aros dañ ko di dégg de, mooy kilifa jinne yi mbaa li ëpp ci jinne yi. Sëñ Saliou mooy sëriñam.
Sëñ Saliou Fall mooy sëriñ sam aros tër bi na ko 7 at sam aros tër na sëñ Saliou 7 at. Moo tax waaw 7 at. Loolu nag maa ngi ko jëkk a dégg ci borom benn xam-xam boo xam ne bii du taalib sëñ Saliou, waaye borom xam-xam la. Weddiwu ko, weddiwu ma ko it, waaye fi ma ko dëgg, fi ma ko jëkk a gëmee dëgg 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 dëgg, sëtub sëñ Tuubaa bu baax ak sëtub sëñ Tuubaa laax de bu baax, du ma waxu turam nag, sama xarit la lool it. Moo ma wax ni sa bàyyi sëñ Saliou day sam awras moo di sëriñam. Kooku ci laa ko dollee gëm, ndax borom xam-xam la te maandu na, te xam naa fu wér la ko jëlee. Boo xam ne daal sa gëm àggu ca, nee la jox ay sunga ak saafara. Bu sa gëm àggee da ngay toog rek boo wér dem. Ki mujj doon jëwriñam sëñ Daam Gay bayti, sëñ Daam Gay bayti gii la dëkk. Bi muy ñëw si sëñ bi mën na alxuraan, mën a bind lool, te sëñ bi dafa daa soxla kuy bind, ndax sëñ bariwul mu daa bind, moom sëñ Saliou bariwul mu daa bind. Sëñ Daam Gay ni ma damaa dem ci tool ba bay dooñ ndaw dikk ne ma ñëwu sëñ Saliou, ñëwu sëñ bi. Ma dikk nuyoo, mu ne ah yow kat, mu ne ma yow kat ci kër gi nga liggéey tey. Dama daan ma jox ndékki, ma ndékki ba rek mu daal di fab suq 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 këyit bu mag ak day ba jox ma, ñoo demee bindal ma ko. Daam na ko ku mënoon bind la, mu daal koy bind ci tiir bu gàtt, daal dikk jox ko. Ah daam góor nga di, jërëjëf. Mu jéem bind mi, di jéem bind mi ba yàgg. Ah daam alxuraan di bëgg naa ko lool, daanaa ko jàngal waaye mënatuma ko, mënatuma ko. Su ma ubbee téere bi, saar yi dañuy wax ak man, aaya yi di wax ak man, saar bu nekk naan ma nangam laay faj, soo boolee reen nangam nangam laay faj, aaya ba naan soo boolee ren sangam nangam laay faj, ba xam dañuy ujub kaamil bi. Waaw, loolu de moom daam sëñ Daam Ngay moom moo ko wax, te gëm naa ko it. Nee na su ma demee ci àll bi, boo gisee bala ma bu ma ne lu gën a tuut tuut man ak moom, su ma ko defut du ma ñëw, ndax su ma ko defut du ma ñëw, ndax su ma génnee garab dañ ma dogale, garab gu nekk naan ma nangam lay faj, xob boo nekk naan ma nangam lay faj, sama boole saar sangam dinaa faj nangam, sama boole aar sangam dinaa faj, garab di soobu du ma xam mu jëm.
Waaye ku doomi Sëñ Tuubaa yëpp ñëw Daaru Xafoor. Ba sëñ Blaat man toog naa mu toog, nit toog. Mu ne ko man de Daaru Xafoor laa bëgg na xam fu mu féete. Sëñ Blaat ne ko defoo loo xam de.
Sëñ waa ji de.
Defoo loo xam. Daaru Xafoor kenn waru ko umpale ci àdduna.
Allahu akbar.
Waaxool ak sa oto ba yegg, nga summi say daal dem ba ca doon benn ga ak Dakar ga, nga duggal sa oto dem. Xanaa dëkk boobu xamu ne day faj aajo joo xam ne docteur tële na ko, bu xama tële ko. Jin waaw, Daaru Xafoor. Ba noppi day far bàkkaar ba doo dem sawara. Demal, demal Daaru Xafoor. Laat maa toog mu digal nit loolu.
C'est
Daaru Xafoor ngoo.
Cey waa ji.
Maam Saliou liggéey na fa liggéey boo xëy kenn liggéeyaatugu ko ci jamono kenn. Waaw. 3 weer yi Daaru Xafoor. 10 fan yu jëkk yi. 12,400 lay liggéey par bis.
Liggéey.
Waaw.
Maanaam
Bis, bismillah rahmaan rahim. Bi matee 10 fan muy 124 000 basmala. Beneen weer bi. Mu liggéey 12,400.
Cey waa ji.
10 fan yi muy 124 000 asbunallaahu wa ni'mal wakiil.
Liggéey maanaam wér.
Wér di ko laay wax liggéey. Mooy liggéey rek. Ndax dem tool ak yooyu Cheikh Rafal ne du liggéey.
Yooyu nu mu tudd?
Waaw.
Yooyu lu mu doon?
Waaw. Loolu mooy liggéey.
Cey waa ji.
Ñetteelu weer, ñetteelu 10 fan bi muy weer. Mu liggéey bés bu ne 10,000. 10 fan yi di 124 000 yaa yàq yoomu. Maam Saliou liggéey loolu ci Daaru Xafoor, ku fi dugg sa yaram araam sawara. Ku bàyyi koo pen soowu jant ak loo mën a juróom, ku la mën a juróom, loo mën a doon, boo xusee ci biir dëkk bi jublu Tuubaa di jullit, ma far say bakkaar.
Allahu akbar.
Boo dem yow di kàccoor nar Tuubaa la bon, ma dóor la bomb nga jaaxaan.
Allahu akbar.
Sëñ Cheikh Fall Baye góor ni Baye kër Cheikh Fall kër jinne la, kenn du fi xool ñaari bët. Da ngay piis benn bi njëg soxla nga ko ëllëg. Ndax boo ne bisimilah, boo ne lii lu mu doon ak kii ni su koy defee yàqu.
Allahu akbar.
Maam Saliou Fall moo garanti loolu. Baye Mor Ndiaye tomb del ne Maam Saliou Fall ne ne ko Mor, mu ne ko Fall, mu ne ko def góor wàlliyu ni geesu yombe ak boy noonu la ma yombe.
Maanaam Baye Tomb nee moom la ko maam Saliou Fall wax.
Baye Tomb ko wax.
Te nee na boo man ko woo fa noonu wut muy Cheikh Fall damaa liggéey ba boyaande ma kaste ma ba xamul fu ma jëm, mu pinti pante ma ba ma gëlëm, mu tëxal saay nopp, gumbal say bët, gisatuma ku dul Cheikh Fall ak Sëñ Bamba, wutatuma leneen. Waaye mu ne ma demal ci maam Saliou Fall mu belende la. Loolu laa ko mën a waxee pour gune yi mën koo xam. Mu belende la.
Baye Tomb wax loolu.
Baye Tomb wax loolu. Man ne ma ñëw ci moom wax ko saa bopp. Mun ma yow looy wutati? Soo xëyee di dox sa tànk bi boo ko tegee ci géejug Ndakaaru, teg genn ga ci géejug Jëdda ga, su wàllu yu xëyee ba jot sa ci benn jéegu boobu munu koo jeel. Fa la Cheikh Rafal yóbbu daa sori. Waaye man def góor wàllu yu gi moo ma gën a yomb geesu ni mu yomb ak way. Baye Tomb ne Maam Saliou woo ko wax loolu. Waaw, Maam Saliou rek la Yàlla may doom ju mu jur ngay wàllu yu kaamil.
Ci yooyu.
Déggoo ma de. Di faj aajo joo xëy doo saafara, doo bind téere. La ko tàmbalee ca taaw ba ba ci caat ma ba ci sëtëb yii. Baye Mor Ndiaye tomb dee ne koo ci kaata kaata baatin. Maam Saliou wongo.
Cey waa jële.
Wongo.
Cey Cheikh.
Sàkkaar maam jëmb mii. Waaw, soxna jëgg.
Waaw.
Soxna Fall jëgg. Man kër sëñ Asan laa ko xamee. Waaw.
Cey waa jële.
Boobu bu sëñ Asan ma see génn, bu ñu sàjjee gajal di géej xiin yi ak pakk yeeg saaj yi. Su ma nekk kër jëgg bàyyi jeefaal nangam nangam. Suñ seen daan kañ ak ree ju neex ji. Daan ne ah tey ji ak bu ëllëgee. Yàlla yërëm na leen, dimbali na leen.
Allahu akbar. Cey waa jële. Te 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 te. Cey Cheikh Ibra.
Am na bis soxna jëgg nuy waxtaan ba yàgg am ku ñu tudd tudd nit. Soxna jëgg ni sama dàll coquette wii, coquette bi moo ko sut ci Yàlla, du ma moroom, waxuma la saa jëmmi bopp. Te man maay caatu maam Saliou dëgg ngoog.
Barkeb Cheikh Saliou Fall. Inna tawakkaltu ala llahi rabbi wa rabbikum ma min dabatin illa huwa axisin bi nasiyatiha inna rabbi ala siratal mustaqim. Barkeb Cheikh Saliou, barkeb Cheikh Saliou, barkeb Cheikh Saliou. Sëñ bee ma yónni ci yéen, nee na mi ngi sant, mi ngi ñaan ci barke baayam. Lii nu fi def ren nii ci moom, bu déwénee Fall Yàlla naan ko fi def te Yàlla bu ci kenn manqué. Sant na leen, gërëm na leen, mi ngi leen di ñaanal ci barkeb kenn lii. Mi ngi leen di sant, di leen ñaanal ci barkeb baayam, ndax lii kenn mënut a am lu ko fay nag. Man day Fall sant naa man, ndegam maa sant ba samay loxo di sotti gën moom mii. Kon nag moom it Fall Yàlla na ko fi yàgg a def, nu yàgg ko fee fekk. Loolu daal la ma noon naa leen ko wax ci kaw gàttal. Ñaanal ñëpp, sant ñëpp. Du ma tudd tur, ndax bu ma tuddeew tur day des kenn te kon day metti. Ñëpp sëñ Saliou Fall. Kon mi ngi sant, mi ngi ñaan ci barke baayam daal, sa borom yokk xéewal yi, yokk ndimbal yi, ndax lii fi nekk lépp yéena. Bu doon moom rek dara du fi ne. Yéena fi ñëw, yéena fi def seen doole. Kon nag Fall yàlla na ngeen gudd fan, nu gudd fan. Yàlla na yokk, Yàlla yokk jàmm ji, yokk man gi, yokk fan yi, dimbale nu, dimbale ko ba moom it lii mu tàmbali Fall mu yeggale ko ci jàmm, ci kaw teeyug bakkanam. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Boole ko defar góor Yàlla yoo xam ni doy nañu sëkk jamono.
Sëñ Taïba Ñang de firnde
sëñ Taïba ñoom moomu ak sëñ ma Codé Fall doy nañu sëkk ci atte jamono.
Ak sëñ Gumba Sarr.
Ak sëñ Gumba Sarr.
Cey waa ji
bàyyi sëñ Bilal Sarr. Doy nañu sëkk. Waxuma la doomam yii nga xay ñoo fi, ñoom la fi am.
Koy dégg naa amutoon gone.
Déedéet.
Sëñ Assane Awa Jaxate.
Sëñ Mout Sali woo, sëñ Mout Maam Fall ak sëñ Assane Awa Jaxate, sëñ Cheikh Fall Yàlla Bawal ak ba ci sëñ Daam Saliou mii.
Cey waa ji.
Adduna ak àllaaxira la mën a atte ba noppi ni gumm nag. Amul taalibe, yorob yar. Tey buur ca Waalo, di buur ci Kajoor.
Dégg naa loolu.
Di buur ci Bawal. Ndax saa si mboo ko jur.
Cey waa ji.
Barag Waalo la. Bu demee Lambaay teeñ la. Bu demee Kajoor di dameel. Boo nekk doon ci Bàmba ji nag. Aw joba sin. Aw joba sin. Joba sin dara féetewu ko kaw, dara mënu ko féete si ko te kenn attanu ko. Te lu mu wax nga yegg suuf.
Daam Saliou woo ngoog.
Ak yoon bi tax mu bind ak Sëñ Tuubaa mi yaakaar, di julli ci sunu Yàlla, di sëlmal Sëñ Tuubaa. Sëñ Saliou Fall mi nga xam ne bis bi bisu way di sunu jokkaay Sëñ Tuubaa, sa borom fayal nu ko doon leeram moo Seer Fall magam ji ak Sëñ Tuubaa mi yaakaar nu ñëpp. Ndax ñi fi nekk ay doomam fi nekk, sët ak i taalibe ak i wëlëre. Kon bis bi nan ci jàpp jàpp doo xam ne wi lu ñu waaye jàpp rek Yàlla na sa borom fay. Te it nu def ko ay yoon yoon yoon, ndax man bis bi dama feeñ rek fekk bis bi. Ñu ko daan defee sax mooy teel yu siinu bu njëkk dañ ko siinu, bu feeñee ñu màggal ko, def ay berde, tudd xasaayit, tudd Yàlla, jàngal Alxuraan. Ëllëg sa ñu dem ba yàgg nag, xam naa su fekkee juumuma Sëñ Saliou Fall daa mel daal ci la soppi ko, dégg naa, waaye man fekk fi lii nag daa fas yéene jàpp ci bu baax a baax, ndax nit amul way bisam, nit amul way juram. Kon nag moom Sëñ Saliou Fall mun nu ko fay. Ñi fi nekk ni samay doom nag, ku ci nekk loo ci xam ci kàddu yu rafet te mu bañ a gudd rek ñu def ko ci. Maa ngi sant ndax yow sama sang nga, ndax sëñ Cheikh Ndaw mi sa baay, man sama nijaay. Kon googu maa ngi sant ak ñi ki technicien bi nga àndal. Waaye nag noo ko mën a dolli de ba mu mel aw yoon aw yoon rek, ndax ñëpp mën ci jëriñu rek, nga defal ma ko. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ansara xalqa war razaya wa jinna wa saytaane wal balaaya mahal balaa'i wa mahal amradi wa biridatan xayri aradi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy topp ci seen télévision Lamp Fall, di am mbégte bu baax a baax dellusiwaat ci seen jotaay mi tudd Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di ñaan ci kàttanu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine ñu am ci taw feexam, waaye tamit di ñaan ci barkeb Serigne Touba Cheikhul Khadim tamit lépp loo xam ne ñu ngi koy topp ci jotaay bi yal nañ ci daje ngërëmam. Di sant bu baax ak ziar Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, di ñaan saa borom yàggal ko fi lool te mooy ko ak wér. Di ziar bu baax Serigne Cheikh Jëmmu Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mooy ko ak wér. Di ziar mbooleem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp nag. Xam ngeen ne tey jotaay bi nag ñu ngi ko fas yéene jagleel maam Saliou Fall mi nga xam ne mooy rakki maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di sant bu baax a baax a baax tey ziare Serigne Dame Fall Saliou mi nga xam ne mooy xalifaam ak mbooleem njabootu maam Saliou Fall gépp, waaye dolli ziar baax ak a ñaanal mbooleem nag ku yeewoo Daaru Xafoor ak li ko wër. Di ziar baax sunu jëwriñ ji ñu toogal jotaay bi tey. Xam ngeen ne sëñ Aline Badara Ndim tamit moom daan nañu wéttali ci jotaay, waaye tey nañu fas yéene ànd ak kenn ci sunu kilifa yi muy Serigne Fallou Fall moom Serigne Dame Fall Saliou, moom mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko muy liggéey liggéey bu am solo ci lislaam, waaye di ko liggéeyal yoonu murit, di liggéeyal maamam ju baax jooju di maam Saliou Fall. Incha allahu moom la ñuy jox tey kàddu gi mu nuyoo ak mbokk ñuy seetaan, ñu door nag tàmbali waxtaan wi. Bismillah sëñ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وصحبه وخديمه شيخنا شيخ أحمد بامبا خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم، عليه أكبر رضوان الله تعالى باقي الخديم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Jërëjëf sëñ Fallou Fall, tubaarkàlla ci nuyoo bu am solo bi. Xam naa tey nag nu fas yéene waxtaane comme ni ñu ko waxee maam Saliou Fall, rakki maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom sax xam naa ne dañuy wax rakki maam Cheikh Ibrahima Fall ndax moo Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk lépp, ñoo bokk maam Modou Fall Roqee, waaye ñoo bokk it maam Seynabou Ndiaye. Waaye tamit dañuy wax rek koo xam ne mën nañ ne ci njëkk ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine, ndax ñu yàgg ànd liggéey ba defe naa ca njabi ba ni nga xam ne noonu lañ amee ngërëmal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye rek ngir nu mën a xam kan mooy maam Saliou Fall.
Salaamaaleykum, jërëjëf Cheikh Mamoun. Dafa mel ni laata ñuy jéem a wax ne kan mooy maam Saliou, damay am mbégte ci rafetlu jataay bi. Danaa koy faral di topp ci télévision bi ak ci rajo bi. Waaye li nga xam ne mooy këru émission bi ngeen tudde ko Jazbul Murid, buñ ñu ko mënee may dañuy wax tuuti ci baatu Jazbul Murid boobu doogu dugg ci kii maam Saliou. Ndax Jazbul Murid téere la bu Cheikh Ibra Fall sunu sëriñ sang bu baax bi bind, muy tekki loo xam ne day ñor di ab taalibe ca lam bëgg mu gaaw caa àgg jot ca cëpp sëriñam. Ku ñuy wax maanaam ci kenn ci taalibe maam Cheikh Ibra Fall yi te nekkoon njaareem, ñu koy wax sax ba maam Ibrahima Thiam, Sëriñ Xasanu maam Cheikh radiyallahu anhu moom moo sa jox ndigal ci ndigalal Baye Dame Saliou, ñu am ay leeru ak ay gëstu yu ñu fa doon def.
Mu ne ñu bi Seex Ibra di wër Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu te gisagu ko, te ay bokkam di ko xeeñtu ba xam maanaam fan la Seex Ibra dëgmal, ndax lam doon seentu dañ koo xamutoon te it ñu amoon ci réere ci dëkk bi ñuy topp xay gisagu ko. Fan la Seex Ibra dëgmal, ndax lam doon seentu dañ koo xamutoon te it ñu amoon ci réere ci dëkk bi ñuy topp xay ci diwaanu Louga la nekk léegi soo ko doon gëstu. Fa la maam Lamp Cheikh Ibra Fall toogoon.
Tobbu xay.
Topp xay googee la maam Ibrahima Thiam wax ne fa la nekkoon. Ci diwaanu Louga lay war a nekk léegi. Nee na ñu dànd ko ak aal jam am ñeme wu ñoo agsi. Ci seen xel ñu am lu ñu. Maam Ibrahima ne fa mu toog la ay kayit wàcc fa saasa, daa ñëw fa saasa Cheikh Ibra Fall bi nu mbind mu tooy xib fa saasa mu joxoñ leen kayit ya. Lam ca wax yëpp doog caane. Dugg ak ñoom ci mbooleem buntu shariat yi ci niñ ko xame muy ponki juróom yi. Ba mu jàllee ne liy àggale nit ca Yàlla mooy ilmu tasawuf ci sayxul murabbi booy toog ba mu àggale la ci sa borom mu dugg ci buntu booba. Kon jotaay bi mu tuddee Jazbul Murid, loolu mooy maanaay baatu Jazbul Murid. Loolu lañ doon ubbee. Nga laaj nag loo xam ne xam naa lu jafee sax tontu la ci ay anam ngir daf ma jege, ndax sama waajur di xalifa moo ko meññ. Waaye it mbiram dafa doon mbirum baatin moo xam ne ci ni ñu waxee ci lu bari daf ko lëm. Waaye nag gannaaw waxoon na ne jamono dana ñëw ma teggi sama tànk ba ngeen mën a gis li ma leen dencal, lépp di may Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Loola kon mel na ni waxtu wi rek mooy doog a jot, kon suñuy wax foofu la ñuy doog a xaw a ñemee sukkati ngir wax. Jëmmi nag moom mooy kan? Ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ibra di magam ju baax ji, moom la bokkal ñaari waajur ci maam Amadou Rokhaya Fall ca Njabi ak ca Wàqi, ak maam Zeynabu Njaay mu bokk leen jur, mu topp ci Cheikh Ibra, di ñaar ñoo xam ne ndey ak baay lañu bokk, ñoom ñaar kenn ku ci di góor, jigéen bañ am kooka seen rakk la. Kooku mooy maam Saliou. Mu ngi juddu ci di ñaar ñoo xam ne ndey ak baay lañu bokk, ñoom ñaar kenn ku ci di góor. Ndax ci biir Wàqi waxañ ne fu ñuy wax Atumaan Fall ab dëkk la ci Wàqi, fa la gënee àdduna, fa ko magam ji gënee àdduna. Mu ngi gënee àdduna nag ci wàllu gàddaay 1276. Li tax 1276, Cheikh Ibra Fall magam ju baax da koo mage 3 at, Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa mage ko 3 at ci saayir. Loolu mooy dëppoo ak atum tubaab 1858. Mu ngi wàccit ab liggéey ci 1361 ci hijri, dëppoo ak 1943. Loolu daal ñu yemande foofu mooy maam Saliou.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëriñ bi, tubaarkàlla. Moom nag bi mu feeñee ci jamono foofu ci comme njabi ni nga ko waxee, fa la feeñee jamono, waaye dafa mel ne lu ëpp ci ak ndawam foofu la ko defoon moom.
Waaw, li ëpp ci ndawam it fa la ko defee. Alxuraanul karim it foofa sax la ko doore, ci sëriñam bu ko doon jàngal ku ñuy wax Moustapha Guèye, ñu koy wax ci turu Moustapha Guèye, wax ko njàmbur njàmbur. Xam naa bu nee ba ci kanam danañ ci wax tuuti, bu ñu ko waxtu yu may wala nga laaj ñu ko. Waaw, la xew diggam ak sëriñ bi laa dem ci Sëriñ Touba.
Bismillah.
Dañoo wax ne bi mu dalee rek di jàng ci moom, ci diggante fi tout tànk yi àgg ci yooyu waxtu ngir dugg Alxuraan muy dal jàng, muy 6 jëm 7 at. 2 at ci topp 8 jëm 9, dañoo wax fa la ko Sëriñ Tuubaa feeñoon di la ànd ci li nga xam ne maam Abdou Awa di jarbaat ci moom mu tarbiye ko, moo ñu ko nettali. Maam Abdou Awa Ndiaye men nekkoon kër Soxna Astu Fall. Nee na bi mu toogee di jàng ba ak saabisma rabbikal a'la, nee na Cheikhul Khadim dafa ne ci kanamam fees fa dell ba gisatul mbind yi ak àlluwa ci. Xëy na foofu la ko tàmbali ci saayir, ndax baatin mënuñ caa àgg, waaye di ko wootal. Ne mu daal di wax sëñ Mutu Fa Gay moomee ne ko yow day bu nees tuut dana am jëmm joo xamante ne dafa am ku mu àndal mu wopp, day ñëw ngir di wut si saafara su ko faj. Bu ñëwee wopp sàngam ma ko dal, garab sàngam reen sàngam mooy la koy faj. Ne kooko ne ko yow de balaa maa gëm dal mbite ma gis ko, ndax tout tànk bu too amago 10 at yu tegal wëlbati ko mën a wax di jaaxal na ma. Nee ñu ne su tuut benn pël ñëw nuyoo am ko mu yor koo xam ne daa wopp, mu wax la maam Saliou wax, ñu daal di jëfandikoo lam wax kooku wér. Mu ne ko maa doonoon sëb sëriñ ngay tuut tànk, tey maay sab donga, yaay mag mi, yeewi naa la, demal. Mu ne kon ci wàllu jàngal mu jàng, ci wàllu saayir sabisma rabbikal a'la la yemoon, waaye teewut arafi alquran yëpp su ko nee surtout tiim ko mu wax ko la muy jëriñ ak la muy faj ak fa mu jëm ak la ko tax a jóg.
Tey foofu la tolloon. Tubaarkàlla sëñ Fall, am na solo lool. Kon daal loolu dafay mel ne nag mooy bu ñuy wax kéemtaan dëgg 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 mooy maam Saliou Fall. Kon kéemtaanu suñu borom la woon.
Ndax itam dégg nañ sax ci nettali yu wér ci ay mag ñu wax ne Cheikh Ibra Fall daana wax ne Saliou mag la, daana wax ne ba wax ci wax ju doy waar sax. Te su fekkee ne wax nañ ne Cheikh Ibra moo ko féeteeg mag, maanaam ci zahir moo ko féeteeg mag, ba pare Cheikh Ibra wëlbati ko war naa Saliou doom mag la. Mel na ni tam ku taq woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall la Baye Mouridine, surtout bi ñuy nekk njabi, nga xam ne comme ni nga waxee foofu la jàng alxuraan, fa la tàmbalee njàngam léppam, nekkoon fa ak maam Cheikh ba ni maam Cheikh gisee ku leer ku tedd ki dem wëri ko it, defe naa sëñ Saliou Fall daf koo topp si itam.
Waaw, loolu day am na, ndax da ci am yoo xam bu ñu ci mën a dugg ndax dafa baatini, waaye ci li nga wax bu ñu ci sukkandikoo bi nga xamante ne ku baax ki Cheikh Ibrahima magam ju tedd ji mu ngi dem di seeti Cheikh Khadim suñu yaakaar tey ak ëllëg, diisoo na ci ak rakkam, mu ne ko gannaaw ñun ñaar lañ te bari wuñu, neel coow wari jëmm ju tedd jooju ngay seeti te gisoo ko, waaye da nga ko gis. Man Saliou ma yem fii ci sunu yaay ji ma bokk ak yow di la fi xaar, te ngay seeti 3 at la la mage ci saa yi, ñett nga ma mage may ñett nga ma fa jiitoo ma fekk si la fa. Loolu sëñ Saliou jot na ko wax Cheikh Ibra Fall. Seen yaay li muy doon doon jigéen, xam na ne ñoom ñii xamu leen ci caaxaan te fu baax la ñu bokk, te am na lu mu xam ci ñoom ci ni ñu nekkee ndaw ba foofu ñu toll. Mu ne leen mayit sama njébbal du ngeen ma fi bàyyi man soxna Seynabou Ndiaye. Cheikh Ibra ngi dem di sama yaa ngi fas yéene topp di rakkam, sama njébbal ku ci jiitu na ma ko yóbbu ci sëñ Tuubaa boo ko fa nekk ak yéen. Joxe na boppam te ñoom gisaguñ Sëriñ Tuubaa. Moom soxna Seynabou Ndiaye.
Soxna Seynabou Ndiaye.
Waaw, soxna Seynabou Ndiaye ca mag ñañ waajal la bokk. Xamoon na ndey la di, xamoon na ndey la, da ko dul wax waaye xamoon na ko. Maam Saliou daal di des nag ci soxna Seynabou Ndiaye ba Cheikh Fall dem, mu ne ko Ibra demal ñu sotoo mbir mi, lu dox sa diggante ak sëñ Bamba tee nga àgg, bu dee pakk am naa bëti xol danaa ko jëndi sànni te du tee nga àgg fa nga jëm, demal naa la fekk si. Séq nañ ko.
Moo tax mu topp si ko ba njaarim.
Waaw, mu topp si ko ba njaarim. Du sax njaarim, maanaam foo xamante ne Cheikh rek mos na faa sanc rek, sëñ Saliou sanc na ca wet ga, wala sax mu jiitu sancal Cheikh Ibra magam jox ko addiya.
Waaw, ndax man ndax foofu sëñ Fallou bëggoon naa sax ñu dugg ci tuuti ndax ñuy dellusiwaat ci fi ñu toll, mooy wax nañ ne fu Cheikh Ibra Fall mas a dëkk, maam Saliou moo fay fanaan. Li ñuy wax sax listixaar daana ko defal kër, daanaka jot faa dëkk ba Cheikh Ibra door faa dëkk, loolu dégg naa.
Waaw, Cheikh Ibra sax, waaye ba tey ndax Cheikhul Khadim sëñ Bamba ci boppam moo tudde woon sëñ Saliou docteuru l'islam. Docteuru l'islam ci fajug lu ñu xam ci saayir, waaye fajug baatin itam da ko ko mayoon. Ndax foo xamante ne Cheikh Ibra sëñ Tuubaa gis na ko mu rafet lu dëkk ga, mu jox Cheikh ndigal ngir mu gor ko. Li coow li bari bari, lu dëkk ba rëy rëy, lu mu didde didde, 3 fan la ko Cheikh Fall di gor, àll ba laddi ko. Mu daal ne Saliou loolee la sama borom jagleel te ma jox la jagleel la ko def ko, mooy moo fay am nang mi fan lewetal barab ba ne sëñ Tuubaa yéwén ne lewet na sëñ Tuubaa doo ko ñëw dëkk gën Cheikh Fall mi nga xam ne mooy magam sëñ Tuubaa di sëriñam.
Ba ci kër Cheikh sax wax nañ ne moo ko listixaar, mooy foofu Cheikh Ibra dëkk ci Màkka looy lay.
Foofu dafa am lu ci ne, ndax dañoo wax ne foofu sëñ Mor Talla Fall dëkk den ak sëñ Ablaye Fall Ndar. Bi maam Cheikh di sanc ci ndigal Sëriñ Tuubaa foofu la sancoon, waaye atum peste ba ak ràmm ma déegi dafa bari, te Cheikh rek gannaaw am na ndigalal sëñ Tuubaa mu sanc ko fa, dëkkaloo ko fa, du amaat maanaam gis yéenu toxu di dem, day togg loo ko fay fekk fekk ko fa. Mais maam Saliou moo ko fekk ak takkusaan comme waxtu wi ñuy waxtaan ak yow. Mais mu ne Saliou sama rakk day bu ñëwee leneen day indi. Nee mu ne ko jógal, mu ne ko fu ma jóg jëm, mu ne ko ku la toxal dëkkal la. Maam Cheikh meebu ak client beeg mbooloo mi topp ko, mu ñëw ba màkk lay lam sancoon mu jël ko fa jox ko addiya Cheikh Fall magam bu baax ju tedd ci. Ñu bokk fa nag dëkk. Ba nam amee nag ndigalal Serigne Touba ci xëytu Daaru Xafar 1919 ba toxu dem Daaru Xafar sanc fa, bàyyi Cheikh rek mu des foofu. Cheikh ba sax ku ñuy wax maam Cheikh Yankuba Fay, nga xam ne ca Kaolack la nekkoon ca boori Ndoorom, wax na ma ne bii Serigne Touba làqo te Cheikh na benn yoon laay tiim Serigne Touba, teewul xëram ci Serigne bi ak saayiral yëf yi, jóg na bis dem di seeti Serigne Touba. Mais bi mu ñëwee ba passé Daaru Xafoor, passé Ngaabu bëgg rëcc tuuti jëm côté Dala, nee na mën a sodi moom Cheikh Ibra Fall. Nee mu ne xéexée bisimilah jàmm, ah bët du gis, xol mooy gis, sama xol gumba na. Sëñ Tuubaa mu noppi nekk àdduna, Ibra Fall gisatul xamatul dara, nañ dëpp dellu aw mu ndigalu tiim ko. Ne bi mu dëppee ba agsi Daaru Xafoor Rahim, nee na dañ ne fii mooy fan, ñu ne ko fii de mooy daaru, mu ne daaru ga, ñu ne ko Daaru Xafoor sa dëkk rek, mu ne hee Saliou gis bi dafa xóot, fii laa doon wut mu njëkk ma fi jël ko ne fi. Ne daal di ne fi ci des ñu ne ko Xuru Mbàkke. Maam Cheikh Yankoub nee na bi Cheikh Fall ñëwee Xuru Mbàkke, ne dafa woo donga yi, soxna Saasi Mbooj mu jur sëñ Ndaam sunu waajur fa la ne woon. Nee na mu ne na duggut dana fere yi génn wax ak ñoom tuut, loolu Cheikh Fall wax. Ne fere yi génn Ne mu ne leen kuy liggéeyal Yàlla ba mu wàcce la, di liggéeyal gën gi mu def bind ñëpp ba mu wàcce la, liggéeyal sang baax Sëñ Tuubaa ba mu wàcce la, am nga ngërëmal sama borom, te am naa ngërëmal sama borom, am naa ngërëmu ñaar ñi ma wax. Daal di leen nag koo xam ne ki nga liggéeyal mot na sëriñ, su la xasee ba wàcce, Yàlla wàcce, yonent bi wàcce, nga bëgg a defaat leneen, da nga yàq waaye dootoo amati ngërëm, ndax ngërëm lenn la. Man Cheikh Ibra Fall su ma fi jógee, li fi des ci liggéeyu murid bari na de naam, waaye na ngeen fexe ba jumaa ji taxaw, Magal Tuubaa te ngeen fonk ko. Ne wa salaamaaleykum wa rahmatullah. Dellu njaram ñett fi la ci am, génn li génn ci saa yi àdduna.
Kon wax na lépp.
Waaw, loolu am na.
Tubaarkàlla. Jërëjëf sëñ bi. Ba tey xam naa li lu mel ne Daaru Xafoor googu dañ ciy leeral lu am solo, ndax dëkk bu bari baatin la mel na ni, te Yàlla dogal na sam waajur, sa maam ju baax ja muy maam Saliou Fall, foofu lañ ko dëloon moom. Daaru Xafoor man at man nga ñoo wax moom la ko sanc?
Waaw, wax nañu de ci nett ne bi guerre mondiale bu njëkk bi jeexee, yaakaar naa 1914 ba 18 la, 19 ba ca topp ca la maam Saliou ci jël ab tànkam di doxantu ba gis barab bi. Xam naa ci baatin mu seet ko mu doy ko, mu dëpp ci sëriñam mu tedd bi Sëriñ Touba, ne ko day dama doon wutub dëkk, xeeñtu naa ba gis naa mel na ni de gis naa barab bu baax. Mu jox ko ndigal ne ko dëkku na de, jël suuf jox ko sëñ Saliou, ñu daal di fay def suuf sax. Loolu 1919 daal di koy gor. Diggante nag 1920 21 la ko sanc. Benn at la fa am, 1922 jot, way juróom soxna Seydou Ndiaye wàccu liggéey jamono sëñ Touba, ñu jaarale ko fa yóbbu ko Touba denc ko fa. Waaw, loolu moom mooy li am.
Nga xam ne kon daan bi muy Cheikh bi nekk Njaaréem kon la sanc Daaru Xafoor.
Waaw, nekk naa Cheikh nag Njaaréem, waaye dafa mujj nag bàyyi dem na Daaru Xafoor. Waaw, ndax Cheikh Ibrahima moom xam nga diggante bi mu jógee Thiès, ñii ne 1916 te cat la, ñii ne 1917, waaye 16 moo gën a wér. Bi mu ñëwee bëgg a dëkk ak sëriñ bi ci kër gu mag, sëñ Ablaye Yàqin mi nga dégg ñuy wax, jël foofee mu jël ci Njaaréem jox ko ko, daf ko ne lii ëpp na ma ak sama coow ak sama ñit, jël ko jox ko Sëriñ Tuubaa addiya. Daal di sàkk nag ne ko waroo ma laa féete kaw, wala ma waroo ma làng ak yow dëkk. Dëkk mooy boo xoolee tuuti fi baatin kër gu mag ak kër Cheikh, ci yow ma fa miin, nga ñëw ba ca raay bi nga taxaw xool sa ñaari anam, ndeyjoor ak càmmoñ. Fi Sëriñ Tuubaa féete muy ndeyjoor di kër gu mag moo gën a tunde. Kër Cheikh dafa xure. Loolu day wane taalibe Cheikh Fall dafa war a wàcc su wërta tim Sëriñ Tuubaa. Daal di ñëw daal di dëkk si maanaam fi nga xam
Même sax boo xoolee tey doguma la, waaye fii ci barabam ba tey firnde la ci ne boo taxawee ci jumaa ji aw xur lay doon ci yow. Kon daal la woykat boo waxoon, sëñ Bamba nga ca tund wa, Seera Faal nga ca xur wa, moo feeñ foofu.
Loolu fa feeñ. Mu ñëw nag bi mu ñëwee 1916 ca cat la fa la sanc nag Njaaréem, ci fa mu njëkk a dëkk ak ne ko maam Saliou tox yóbbu ko Màkka loolee wuy fa ba ni mu fa jógee làqu na wuyu borom.
Tubaarkàlla, ba tey gis nañ ne Daaru Xafoor itam am dëkk bu ñuy wax Congo. Dafa mel ne Cheikh Atoumane Diop moo fa dëkkoon, moom dafa mel ne dafa soriwut ak Daaru Xafoor.
Waaw, Cheikh Atoumane kenn la ci seexi Cheikh Ibra Fall yi. Waaye nag it Cheikh Ibra mayoon ko mu digg ak maam Saliou ñu bëggante ba doy na waar. Kenn ci sëtam sax moom laa àndal ne di jëroon sama baay sëñ Balla Diop moo toog ne ànd ak dong bële, waaye soriwut ak Daaru Xafoor. Taalibe bi la ci ñoom, waaye ñoom it ku ñu duyoon la ba mu fees ci góor Yàlla tànn xel bokkan moom itam maam Atoumane. Waaw, fekk nag maam Saliou sax yu bari yoo xam ne mbiri baatin la diggam ak Cheikh Ibra Fall.
Du neex a waxtaane. Gis nañ ne it mag ñu bëri ñoo xam ne ay boromi cër lañ nekkoon ci Cheikh Ibrahima Fall, gannaaw bi Cheikh Ibrahima demee dañoo toppoon maam Saliou. Sëñ Taïba ñamam dara ku mel ne ca la bokk moom.
Waaw, sëñ Taïba sax ca la bokk. Waaye ndeke moom bi ñuy Cheikh Ibra Fall yi, sëñ Saliou ko taxoon a jóg. Waaye nag teewul dafa taaxeerlu ba Cheikh Ibra Fall dem, mu ñëw ci maam Saliou àggale fa liggéeyam. Ba sax sëñ Saliou ko seexal. Moom itam ay waa këram a ngi fii, soxna Daba Ñang ak ay sëtam, sëñ Cheikh ñoom ak ñooñu ñu ngi fii. Waaw, ak ñeneen ñoo xamante ne sax du ñoom ñooñu rek, ku mel ni ki dëkkoon Kaolack, ñu koy wax sëñ Mor Soxna Diallo. Jaana Cheikh Ibra Fall gannaaw ñu ci maam Saliou Fall moom itam.
Ba tey itam ci ñi nga xam ne waxoon nañ ne Cheikh Ibra daf leen fee bàyyi ñuy ay nekkaale, ñu leen daan tudd soxna yi tamit, wax nañ ne bi mu fi jógee am na ci ñooñ maam Saliou moom moo leen yoroon. Dégg nañ ci ku mel ne soxna Njaay Njare, ku mel ne soxna Saasi Mbodj, waaye dafa mel ne ku mel ne soxna Faati Fall Ousmane.
Waaw, mooy bokk na ci. Mi jur soxna Oumy Fall caat mi. Waaw, yoroon na ko, waaw.
Ndax sax am na loolu bëgg nañ nga leeral ñu ci tuuti, muy wàccaayu maam Saliou bi muy wuyu ji boromam. Wax nañ ne soxna Astou Fall, soxna Njaay Njare moom maam Saliou joxoon na ko xéewal gi nga xam ne sëñ Daam Abdourahmane Lo mi ko war a taxaw moom la war a xéewloo.
Maam Saliou Waaw, moom loolu moom dafa xawoon nag yéeme ci sax di ci dugg, waaye gannaaw juuju nga ko mënta ñàkk.
Muy lu kéemtaan la sëñ bi. Am na kay yoo xam ne sëñ bi nag moom xam naa faaw nga leeral na ko, du mën a ñàkk, ndax mbokki taalibe yi ñuy seetaan kay dañ koy soxla nag.
Maam Abdou Awa Ndiaye ma la wax léegi te lu bari ñuy tegtaloo ci moom ci maam Saliou, ndax da koo jege di mbokkam, mu am lu mu ko jagleel. Moo ma ne sa maam Saliou am na jamono nee na moom mu jaar fa te yëgul li xew. Mais mu ne ko Abdou Awa, yaramu sutaate yi ndax moo la tax a ñëw? Ah ande Fall yëguma ko woon sax. Mu ne ko ah waaw, waaye jamono sàngam day bu tombee nga ñëw fekk yaram yu jagadi ma tëddee nii defee nii, su boobee day na la biir ne damay génn bu ji sama borom ak Cheikh Ahmadou Bamba sama sëriñ ba ak sama mag ba Cheikh Ibrahima Fall dañ laa mais mu dem ci ngëmu taalibe nag, yàggul mu dil si gis maam ca anam gam ko junjee woon, xam ne lii du wopp ku fiy jóg. Ndeke booba wax na ko ne ko ba ma fekkee ma mel noonu na nga dem Taif nga tàggee ma fa am ku ko tudd, kooku du ma nangoo wax tur ba, ne ko génn naa àdduna. Bi maam Abdou Awa ñëwee nee na gis sëriñ bi ci aal jooju ni mu nekkee, tiim na ko ne jógu fi, waaye wóor na ko ne su doxee ndigal lam ko gannaaw mu dana fi jóge. Am na sax ñuy dàq yenn xise, waaye loo am na ndax maam Abdou Awa ma ko wax. Nee na mu ne ko su ma fi jógee danaa wane Tuubaa loo xam ne ci man la njëkkee, ci man la mujjee. Loolu nag sëñ Bamba ko jagleel, loola taxul ñu xam ko. Bi mu fi jógee nag ñu koy denc, ñu fàtte ya nga xamante ne mooy yañ koy waajale. Ba ñuy gas xaalis ngóor moo génn ca barab ba, ca lañ fàggoo waate yañ fàtte woon ca ngir jaxasoo, ca lañ ko waajale, maanaam denc ko mu mujj boromam fekk sëñ Tuubaa ak Cheikh mag bu baax.
Cey waay jële.
Bi maam Abdou Awa demee it ba jëli jaa yàlla joojee mu ñëw, bi mu ñëwee lañ ko doon jullee. Foofu sax am na wuute, am na ñu ne sëñ Yaaram Mbay, waaye man kooku mu maam Abdou Awa wax damaa teewlu tur ba, kooku daal moo ñëw ñu doog ko mën a jullee. Waaw, loolu mu am na.
Nga xam ne kooku moom maam Saliou bëggoon mu fekke ko kon.
Waaw, maam Saliou bëggoon mu fekke ko. Ci kéemaan yi waxoon na ne boo gisee photom du taxawaalu. Soxna Njaay ñari mii ngay wax, wax na sëñ Asan xool ne ko man Saliou sama photo duñ ko takk di ko demee marché ak a màjjaale. Ñaane ku koy def lu la ca gàllankoor yow la. Ci xel kom yii ñuy def sax am na koo xam ne du ma tudd turam taalibe waaye xam naa ko.
Kon xanaa borom jël yi war nañ ko bàyyi xel.
Ah xanaa dugg ak moom fu laab kon de. Jamono nag daa soppiku, waaye daal yërmande amu ci daal ci maam Saliou moom. Waaw, ndax photom boobu lu ne lañ ci def doog ko am. Maam Abdou Awa nee na biñ ko lëjëlee ne ko sa jëmmu nataal mënuñ ko ñàkk bañ a am ngir di la ci fàttaliku. Leneen kon de bu dee am ca Daarul Muxti ngeen di dem, am na fa photographe boo rafetlu naa liggéeyam mu ñëwee jël sama nataal. Nee na fa la jóge jël nataal te benn bu laa mos a gis suma beneen am. Loolu am na.
Jërëjëf sëriñ bi, am na solo lool nag ci jotaay bi, di santaat bu baax a baax a baax itam, di xam le ne rek tey ñi ngi ànd ak sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Dame Saliou moom maam Saliou, sëriñ Dame moom maam Saliou Fall, ñuy waxtaane maam Saliou Fall mi nga xam ne mooy rakki ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye sëriñ bi bëggoon nañ itam nga leeral la nu ndax Cheikh Ibrahima Fall kon dafay mel ne seen wayjur woowu ñoom ñett rek la amoon, maanaam muy Cheikh Ibrahima, maam Saliou ak seen benn bu jigéen.
Muy soxna Yacine Diop. Waaw, moom lañ ko jox soxna Yacine Diop. Waaw, moom mooy ñi nga xam ne ñooy ay jaam ci waa kër maam Cheikh ak sëñ Saliou, muy sëñ Daaru Assane Ndiaye ñoom kooko leen meññ. Waaw, moom it di góor yàlla yu mag yi am baatin fees dell nekk ca ne sëñ Touba tànnoon boppam ca ñami tànn góor yàlla yi. Ndax sëñ bi ñiy ànd ak moom tànnee fi sama borom yi ñu tànn ñu war a texe te duñu am benn ndog, ca la tànnaat li muy tànn moom. Ñi ko dara ñëpp ngay gis coor yu bari bari tànnee fi ku tedd ki, ñooñu la sëñ Tuubaa ñëwaat tànnaat ca. Moo tax seeni mbir daanaka rek boo ko bëggee misaal ca saxaaba yi ngay dellu seeni mbir, ku ne am nga koo lëkkale mbir ci saxaaba yi.
Kon daal Cheikh Ibra Fall daa ñëw fekk la sëñ Tuubaa tànn mu tànnaat ci. Tubaarkàlla. Est-ce que waaw, loolu de moom xam naa sëñ moom jotaay bi neen da ciy moytu baatin, waaye kon lu bëri xam naa du ñàkk mu leeral na ko, ndax Daaru Xafoor mel na ni fi mu nekk sax defe naa ko fa jaar da nga xam ni fii moom mbir a ngi fi. Waaye nag am na loolu bëggoon nañ nga wax nga leeralal ñu ci nag seen mbokk yi seetaan ñoom tamit, ndax seen kumpa jeex ci. Mooy wax nañ ne moom boo masaana ñëw ci penc mi, maanaam dof yi dañ fa woon a xaw a bëri daal, mooy ñi seen xel matut. Maam Saliou nag dafa mel ne moom dafa amoon, da cee amoon jagle daal, moom da cee amoon jagle.
Waaw, ba tey mooy li ñu waxoon, ndax fànn googu dem na ba nam ci doon faje sax ak mbooloo ma di jóge ci li nga xam ne du Sénégal rek, dend yi wër Sénégal muy Mali ba Guinée, Mauritanie, fu ne. Man maanaam ci fànn googu ci baatin bi ci wàllu jagleeg faj ci foofu ci ñuy tàggoog seen sago. Xamoon nañ ko di ko fu ne ci ay xeeti ci lañ daan jóge di ko seet làkkatam ku ne. Koo xam ne moom làkk boo indi mën naa wax ak yow, nee nañ interprète wala intermédiaire daawu ci am. Foofu nga xam ne moom mooy Daaru Xafoor nag, Ràññiku woon na ñu xam ko ci faj yu mel noonu, ci ñu tàggoog seen xel. Ndax koo xam ne ndegam jinne ju të sax ba wéré di moom ngay mën a jàpp ci baatin faj ko mu wér, gën doomu aadama jinne sadd. Day jëflanteeg jinne ja, nee nañ woo ko mu ñëw, mu wax ak moom, ne ko kii nga dofloo lan la def ba nga dofloo ko. Ndax ñun doomu aadama nag léeg-léeg dañuy tooñ te duñ xam ne tooñ nañ. Léeg-léeg ñuy tooñ te tey. Ne jinne ja ne kii kat nangam la sama njaboot wala nangam la ma def. Nee mu ne ko damaa bëgg kat kon nga bàyyi ko, waaye looy laaj? Mais bu ko jinne ja ko dofloo ne nangam lay laaj, mu jël loola ci boppam jox ko jinne ja ngir mu ba ko. Su jinne ja lànkee bañ, mu ñaan ko bañ nag, mu jëflanteeg jinne ja bañut sax ba jàpp ko ren bi mu dee. Maam Fat Fall Ousmane mi nga wax léegi, wax nañu ak maam Fat Kanji ne daan toog Daaru Xafoor ba yàgg mu ne gëmmu leen. Mais bu ñu gëmmee ñoom ñu gëmmu am riir la ñuy dégg mu ne avion bu ñu ko mënee misaal tey. Nee di dem di riir seen nopp ba ñu noppi ko dégg, mu ne xëppee ñu xëpp, mu ne kayaafi wala jinne sàngam ci barab sàngam moo doon def nangam, ma dem di lijjanti mbiram dem na. Te ku deñ kum ko jéem a bañ a def lam la wax, loola ca gaar yow la. Loolu bokkoon na ci ay mbiram. Wax nañ ne sax ci màkk looy looy googu am na gannaaru su joboot su fa newoon soo xam ne foofa neew gi nekkoon, xam naa yaa ngi ko war a fàttaliku. Te na këram googu Dakar gi newoon. Ganaar goo xam ne bu timis xesee jot ba fajar kenn dootu fa jaar. Moom daal njuuma la woo xamante ne marde booba nag Seex Ibrahima dund. Gannaaw mooy magam te ndigal lay déglu. Nee na mu woolu ko, mu ne ko Saali, waaw, xanaa yooyu fere yi jàmbat mënoo ci wax. Mu ne ko bis ni tey bi sa kàddu jibee rek la fi noppee ne. Yow Seex la bis bi sa kàddu jibee tey la fi noppee ne. Def la muy def, jaar fa muy jaar, loolu jógee fa ba suñu jonte lu amatu fa. Kon ku mel noonu dof ak yooyu pour nga faj ko da ngay xam fa ngay jaar. Ndax daf leen rek mooy mën a ne xel mu manqué naqari ci yaa def lu tax maanaam loola dal la. Wala tooñ ko warta tooñ mu dugg sam xel jaxase ko yàq ko. Leen lu ci ne am na baatin bu ko mën a faj. Mi ne jinne yi kilifa la ci ñoom. La la dal dana ko seppi sànni. Bu dee garab la mu wax ci alquran xam na ci aaya ak araf woo xam ne bu ko booleeg nangam jox la ko nga wér. Te it li ma ciy teg mooy lu nit mos a ñàng-ñàng ci xeetu dof, soo duggee dëkk daal dañ lay tekki. Ba ci xalifaam yi fi toog.
Man loolu moom ma yëm lool.
Waaw, xalifaam yii fi ne xëy na sëñ laam du ma ci mën a wax ndax du ko def. Waaye sëñ Modou maam ku ne xam na ko, sëñ Modou Saliou noonu. Sëñ Modou Anta lam fa ne sëñ Touba yar ko tam ne ba mu dugg daal bu la xoolee nga wér. Waaw, te ay doomam la.
Tey waa ji de.
Waaw, suuf sa rek boo fa tegee sa tànk rek wér da koy faj.
Tey suufu Daaru Xafoor.
Waaw, suuf sa Daaru Xafoor rek. Ndax dañoo wax ne pàkk la ci pàkki àjjana yi ci ñi xam baatin. Waaw, xam naa bu bàyyi Adama Sarr ñëwoon dana ci am lu mu nettali. Waaw, ndax nee na toog na sëñ Abdou Lahad Mbacke mu baax mi nee na toog mu ne nu ngeen def ak Daaru Xafoor, jaar dem jaar di rek nii rek ñu nekk nakal, mu ne ku fa jaar na nga wàcc jël say tànk teg ko ca suuf sa ba suuf sa miin la nga doog a dem. Ku fa dëkk sa yaram araam na àjjana, ku fa dëgg suuf sa yaram araam na àjjana, maanaam sawara.
Sawara, waaw, ku fa dëgg sa tànk sa yaram araam na sawara. Tey waa ji tubaarkàlla, kon da ñàkk faa dem wóorut. Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu ci barke Cheikh Ibra. Tubaarkàlla, moom kay xam naa ne maam Saliou moom moo yéeme rek, ndax itam dafay mel ne ni ma la wax rek ba tey mel na ne ñi ko toppoon itam ñu mel noonu daf leen koo wàll. Ndax sax maa ngi déglu benn ci borom xam-xam muy wax ne defe naa sax su ma juumul ci Baye Ndiaga Diop wala kenn ci ñiy faral di nettali rek te ñuy mën a téye seeni wax, ñu wax ne sëñ Taïba Niang mas naa ñëw ak suba suba fa moom na ko jinne yi di dégg naa ñuy jooy biig ndax seen kilifa gu mag gaa faatu muy sam xuruuf. Mu ne ko dégg naa ko de, nee na mu ne ko xanaa mag la woon de, mu ne ko xanaa yow la mag waaye maa ko mag fuuf.
Sëñ Saliou kay moom mbiram moom li ma la wax dañ am loo xam ne duñ ko mën a wax dëgg-dëgg ndax daf ma jege. Waaye kon te ñi ñuy déglooy tax waaye doy na waar yu bari daal xam nañ ko ci.
Moom dafa mel ne maanaam kan moo doon xalifam, maanaam sëñ Modou Fall Saliou wala am na ko ko magoon?
Ah kay, xalifaam bu njëkk mooy sëñ Modou Fall Saliou. Sëñ Modou Fall Saliou mu ngi toog 1943 bi mu nelawee ba 1959. Sëñ Assane, sëñ Modou maam ñaareel ba toog moom itam ci 1959 boobu ba 1980. Ñetteelu xale sëñ Assane Fall Awa Jaxate toog 1980 1997. Ñeenteelu xalif bi mu dem sama baay juróomeel bi wutu ko, mu ngi toog 1997 ba 2013.
Sëñ Abdou Fall.
Waaw, muy sëñ Abdou Fall Ndakaaru. Sëñ Ndaam mii moo toog ci taay bi tey 2013 bi, ñu ñaan mu yàgg fi te wér, te làq ngërëmal way juróom yi ak magam yu baax yi.
Ba tey déglu naa nga tudd sëñ Assane Awa Jaxate, soxna Awa Jaxate Diop moom dafa mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall la ko yoroon de.
Waaw, yoroon na ko, waaw, yoroon na ko, ndax xam nga moom ak sëñ Bassirou Fall bu ñu sëñ Talla Yaasin, ñoom ñaar ñoo bokk way jur.
Soxna Awa Jaxate.
Waaw, ñoo bokk way jur. Waaw, loolu moo tax yoroon na ko.
Tubaarkalla, xam naa kay sëñ bi nga indil ñu leen nag ci Ay jëfam, maanaam ndax mel na ni moom bi fi Cheikh Ibra jógee tamit dafa wéyeloon loolu nga xam moom la ko magam ju baax ja bàyyee woon. Ba tey ci loolu la doon dox ba ni mu fi bàyyi ko doomam jooju sëñ Modou Fall Saliou wuutu ko fi. Moom moo doon wajuru sëñ Cheikh Yàlla Bawol
Cheikh Mat Saliou, waaw. Cheikh Mat Saliou. Waaw, moom ñu tuddi woon loolu, xam nga baatu Yàlla dafa naqaree wax. Waaye moom itam dafa doon kenn ci sët yu mag ci sët yi. Waaye ñun ñi dëkkoon ak moom, wane na ay karaama yoo xam ne man dama dund ak moom loolu. Ndax am na bés ma yor 60 yoom sama poos, romb ko fi muy dal ci njaareem. Kër maam Maysa Jóob Joor. Moo ma ne ma sëñ Fallou kaay, mu ñëw, mu ne ma jox ma 60 yi ci sa poos. Sama maga ma ne loolu dafa muur ma, waaye mën naa cee jël addiya sama jox la. Ñu tooñante. Te moom damaa jur, waaye dañoo minante. Ma jël 20 dërëm jox ko, dese 40. Sama beneen rakk ñëw bëgg a jël, mu ne ko ni mu def ba jox ma def ni jox ma. 60 la yor, jël naa 20 yi, naa ko bàyyi 40 mu dem te nga jéem maa jox, waaye bul nangu li mu yor wala nga may laaj li mu ma jox. Bàccin la. Ak leneen loo xam ne xew na ci njaareem nag, yoo xam ne duñ ko mën a wax ci télé, yoo xam ne ñi ko doon dégg xam na. Fu mu mës a ñëw ne leen malaaka mawti waa wàcc ne fii, te ñaari ruux lay jël. Kooko dëgër bopp jël 100 francs sànni ko. Mu ne ko soo ma joxee 40 ma ñaan ci kàttanu sama borom ak Sëñ Tuubaa ak sama baay ak sama maam, ruu yi du dem. Waaye gannaaw 20 nga ma jox nag, xaw ma ci daal, demoon ko gannaaw. Une semaine kenn ka faatu. Mu yor voiture am ñëw taxaw ca buntu kër ga, fekk dëj ba am. Mu yuuxu bëgg a wax la mu waxoon te kee ba ñu daax tontam mu génn kër ga, waaye la mu waxoon am na. Xam nga loolu sëñ Mamour dañ ciy wax tuuti, xam nga xaybu muy baatin. Dañu ne dee su ko xam, waaye ku nekkal Yàlla, Yàlla xamal la baatin, xamal la xaybu. Te it ñàkk doon dara, ñàkk mën a maanaam nekk dara, moom tax nga defe ni kenn doonu ko, kenn nekku ko. Ku nekkal sa borom, Yàlla nekkal la. Liñ naan sax man kaana lillaahi kaana laahu lahu, nekkal Yàlla mooy li jafe, waaye boo ko nekkalee sa lépp di nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Ndax bu xadis naan u'bud rabbaka ka'annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak, jaamul Yàlla sell tënku ca mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom. Soo meloon yaa ngi xamal ne mu ngi jàkkaarloog yow, xam nga ngay teewlu, xam ne mu ngi sa lépp di Yàlla nag, loolu ci ngay dem ba àgg ci Yàlla tibb nu mu la neexee ci moom. Ndax nitu Yàlla moom, ndax Sëñ Tuubaa ngi wax ne fa kayfa yunkaru lasi qad inqata minal wara lisil wara maa al wara. Naka ngay weddee koo xam ne yéen a bokk nekk cadre doomu aadama, waaye nag mën na loo mënut, bàyyi li nga waroon a bàyyi mu ba ko te nangu woo koo ba àgg fa mu àgg, tibb fa ñëwaat ne la am naa lii, nga di ko wedd, defal nam def doo ko am lam am, ñàkk a def mu tax nga defe ni amul li mu am.
Tey loolu wér na. Est-ce que tubaarkàlla, jërëjëf. Kon nga indil ñu nag dundu maam Saliou, maanaam ci bi nga xam ne Cheikh bi jóge na fi, waaye tamit nan la yare njaboot gi ak ci yan wan yoon la leen tegoon.
Damaa bëggoon nag gannaaw màggal Daaru Xafoor lañ dëgmal, soo ma ko mënee may balaa ñoo wax loolu ñu dugg ci màggal bi tuuti. Bu dee mën nga ma ko ma soppi laaj bi.
Waaw, ndax màggal bi sax, ndax sa bos bu wàccee liggéey wala mu gënee jamono.
Waaw.
Wala ci lan la ñuy màggal.
Waaw, xam nga bés ñaare ñu bari nit ki daf fiy jóge ñu ko koy defal, wala mu ñëw ñu bég ca ñëw ga di ko teeroo loola. Maam Saliou nag bésam bii du loolu. Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko jox bis bi. Anam nam ko joxee nag daa bokkut ak niñ ko xamee. Xam nga Sëñ Mat Fadal, ñaareelu xalifa Sëñ Tuubaa, moom moo soppi yoonu murit màggal gi ni mu koy doxalee. Toxal ko yóbbu ko Tuubaa di ko woote. Maam Saliou wut bi nga xamante ne Sëñ Tuubaa ci 1925 am na bëgg-bëgg tabax jumaay Tuubaa. Te sax laata jumaa ja dem di door ci 1916, 18 yu mel noonu, fekk na moom yéene mooy dañ ko exilé mu araam ji jëmmam mu delluwaat Touba ndax liggéey bu rëy bi muy liggéey. Waaye xamoon ne Touba dana nekk ab dëkk, te bu nekkee dëkk dana am mbooloo te war na am jumaa. Waaye nag njaareem la njëkk a def jumaa. Bi 25 ñëwee nag jëm 26, mu daal di dajale nag ci ñi mu war a dajale, junj fa mu war a junj, ne nañ ko defal plan jumaay Touba ndax war nañoo def fondation bi. Ba laaj galak googu nga xam ne mooy impôt, 20 dërëm ak juróom-ñett ci kenn ku ne ci bopp murid bu ne ci ña nga jobbote. Ba mu bari xam bu ko jox ab tubaab ngir mu defar plan bi. Teleri la xaw ma la xew-xew ba loolu antuwul. Ba loola xewee nag, te jumaay Tuubaa bëgg gi am na ak santaane waaye defaguñ ko. Nee nañ ci la woo sëñ Saliou Fall. Ne ko fii ma sama borom joxe ndigal ne war naa am masjidul jaami muy jumaa, yow sëñ bi jox naa leen ndigal, dee ma bégalal loolu, maanaam dañuy wax feet. 12 weer mooy at. Saa bu ñu nee weer taafeer feeñ na, maam Saliou def ndigalu sëñ Tuubaa loolu, rey ay nag, jàng alquran, faraane ko bët set mu ñaanal mbooloo mi yeewi. Loolu la jàppoo diiru 12 at. Bi ñuy commencé fondation jumaa ji, fekk na Cheikh Fall moom dañu koy gas. 1932 la woon. Kon da nga naan 1932 la ko maam Saliou commencé ba 43 gi mu wàcc, boo ko calculé 12 ans la lay jox. Bi mu fi jógee nag, màggal amatut.
Xanaa diggante bi am na màggal bu fi am bu ñuy wax sëñ Daouda Ndiaye ci kenn ci seexam yi doon def laaj ndigal jox ko ko. Waaye bi sëñ Modou Maam toogee 1959 bi ma la wax, ànd sëñ Abdou Fall ñetteelu xalifa, ñeenteelu xalifa, dem di laaj sëñ Fallou ndigal ak di ko jox addiya, la ne ndax Baye Saliou am na bés ñu ne tekk, mu ne dafa mel ni bésam day la ko sëñ Tuubaa joxoon su jàlleet nañ ko yeesalaat. Yeesal gi nag mooy nañ ko def ci 15 fan ci baraxlu, ndax Baye Saliou du cate. Bu dee fanweer la war da cate ci ndeyjoor wala ci càmm, ne na ci digg bi di xëcc xéewal gi jot ak càmm di indi ngeen mën cee jëriñ. Daal di ne guddi baraxlu goneet fa la Baye Saliou fanaan bët set mu delluwaat Tuuba. Waaw, loolu moo indi màggal nisfu Saxbaan. Waaye la ko jiitu na nga ko doon màggale weer wu teru wu ne mu rey ay nagam jàng ba bët set mu yeewi mbooloo mi, loolu def na 12 at. Sëñ Fall nag soppi ko ci anam jii. Tey ci taarixu islam baraxlu ci lañ wëlbati, xam nga jublu gi ñu doon jublu Jérusalem di jublu ci Kaabatullahi Sharif, wëlbati ko xam nga riñaan mi am ñu indi julli juróom yeeg ñoom seen yu mel noonu. Ñi ci ak dundam wax nañ ne ci tam xarat lañ koy taaraat seet jëf dañuy nangu dañuy dàq déwén nga muy jëm déwénati jéem. Ñu ngi koy jellu seetaalu ñaareel ci nisfu Saxbaan bi am ci ay ñaan ak tuyaaba yu bari yu ñu ci war a def itam ngir far bàkkaar ak faj aajo ak yitte. Waaw, moom ci boppam it nag njabootam ni mu leen yare woon mooy ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa ñu di ko déglu te toppante te bëggante, tey mooy ci li leen sëñ Bamba bàyyee ak magam ju baax di Cheikh Rafal radiyallahu anhuma. Waaye bu dul lii maam Saliou nekku ci nekkulu ci. Daana waxit ne Saliou ci li ñu ma nettali tuxut tuxluwut fawut foluwut, ku def lii yaa jàpp Saliou, waaye Saliou moom jàpp la te lennam sa lenn du lennam, lennam du sa lenn. Kon ak wóor ak caaxaan sëñ bi ay mbiram caaxaan nekku ci woon. Daana waxit ne li ma bañ mooy ku ne Maane te néewu ma, waaw, ku ne Maane te néewu ma neeloo bëgguma ko. Ne it sama yëfi bopp damaa gas ba mu xóot mu sama tànk dëgg ci. Mag mu dëgg nag lam denc ca tànkam te teggiwu ko nga bëgg caa wax day jafe. Waaye sëñ San Awa Jaxate ñetteelu xalifaam wax nañu benn bés kuréelu doomam yu bari daju sëñ daan bokkoon na ci. Ñuy dajale màggal gi nii bëgg doom yi dajaloo nekk benn woote ko. Mu ne mel na ne seen baay waxoon na jamono nañu mu ne nii tànkam yëkkati ko ba ngeen mën a jëriñu ci lim yor, mel na ne waxtu bi jot na. Kon looloo ñu may sax lii taxi bañ mën ko laal bu tolloo kenn du ko laal.
Te dafa feeñ sax ne ci jotaay bi. Dafa feeñ ne mbiram moom moo ko yoral boppam daal. Waaye Yàlla nañu Yàlla dimbali nag ba noonu it lañ ca war a mos. Sama borom taw feexal nu bañ mos ko ci jëmmam, ndax jëmm ju tedd la woon joo xam ne soo tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall tudd maam Saliou Fall, muy koo xam ne sësoon na ci moom te Cheikh Ibrahima bàyyi woon na ko xool xel lool nag. Comme ni nga ko waxee rek, fu mu mës a dëkk dëkk na fa ak moom ba ni mu sañca Daaru Xafoor, muy dëkk boo xam ne comme ni nga ko waxee muy dëkk bu yéeme boo xam ne lu ne def na ko fa. Tey kon ku ne jariñu na fa. Te damay wax ne nit ñi topp bëgg lu baax dañuy topp lu baax fi ne lu baax rek lañ bëgg a xam di ko dund. Ndax jamono yi ñu fi defee benn jotaay rek wax ne Daaru Xafoor benn murit toog fi wax ko ne dof bu fa masaana dugg wér. Ndeysaan ci saa si biñ génnee rek bëri na ñu sonal sax ngir yittewoo saafaroo ci loolee ngir dem Daaru Xafoor, ndax sax di sax métitlu ndeysaan ci yeex gi ñu yeex a dem Daaru Xafoor, te muy dëkk bu bëri baatin ba léegi loola nga fa. Ndax Cheikh Ibra mbiram mooy mbirum maam Saliou Fall, maanaam lépp lu sëriñ bi joxe rek wala lépp lu leen sëriñ bi may loolu ba àddina tukki rek, comme ni sëriñ Tuubaa waxoon xultu iyaami isdar xumusi, maanaam ba àddina tukki rek loola luy sax lay doon daal. Te feeñ na ci Daaru Xafoor. Di ziar bu baax a baax sëriñ Daam Saliou Fall, di ñaan sa borom yàggal ko fi lool, di ziar sunu bàjjan soxna Fall jëgg, di ko ziar baax, di ziar sëñ Assane Fall moom sëñ Modou Maam Fall, moom tam di ñaan mu yàgg fi, di ziar sëñ Modou Fall moom sëñ Cheikh Fall, sëñ Cheikh Yàlla bool, waaw sëñ Cheikh di ko ziar sëñ Cheikh Mout Saliou, waaw tubaarkàlla, di ziar mboolem njabootu Daaru Xafoor gépp nag. Xam naa li ñuy dese ci waxtu sax xam naa mel na ne bëreetul, waaye rek ba tey ñu leeral rek ci loo xam ne itam xëy na nit ñu bëgg nañ cee gën a am ay leerlu bu baax a baax a baax ci Daaru Xafoor, ndax comme lu mel ne ndog yi xëy na ñëw nañ fa ay yoon yoon sax di ko teewe, waaye nag defe naa bii jàll sax Lamp Fall moom jóg na sax teew fa, muy teew ba am sax moom dafa mel ne samedi ba samedi la ñuy gis ne moom la ñuy togg. Xanaa loolu ndigal la woon ñu bàyyi ko woon ci sëriñ bi.
Waaw, maanaam nag sax xëy na samedi ba samedi day ci yenn ci xalifa yi jàll muy semaine ba semaine. Daa ko wutoon samedi ba samedi, waaye dañ daan def bés bu jël si bés bu jël si. Waaye jamonoy xalifa bi fi jógee muy sëñ Abdou Fall Saliou, ñu ngi sëñ Abdou Fall Ndakaaru, moom weer bi sax daana ci togg loo xam ne semaine bi mu togg ñaari yoon ba ñett. Kii Fi nekk sëñ Abdourahmane Saliou na fi yàgg te wér. Dañu la sama mag ju baax ji mujj a toog doon def su ma ko yokkut duma ko wàññi. Kon ku gis bi mu toogee daanaka sax togg na loo xam ne fulu na ca loola tuuti. Waaw, day nag maam Saliou moom da ko daan togg benn yoon. Waaw, benn ko togg mu am solo lool. Mu yóbbu ko. Xëy na ñenn ñi foofu la ñu baase woon. Waaye nag loo gis it day dox. Waaw, ndax xam nga bu ñu xoolee ci seen Assane sama Cheikh Ibra, benn yoon na ba muy togg yaakaar naa ne fulu na nangami yoon ci koy togg bés bu ne.
Ci kuy togg bés bu ne, waaw, loolu am ñëpp am nañ ci firnde moom. Tubaarkàlla, loolu ñëpp am nañ ci firnde. Sëñ Daam Saliou nag mii fi ne, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Moom nag am na loolu sax ci làmmiñu boppam la ma waxoon. Mel ne digganteem ak sëñ Saliou mel na ne Yàlla boole woon na leen loolu daal.
Waaw, loolu ci liñ ci mën a wax, Yàlla boole na leen ci diggante meññeetu sëñ Saliou Fall ak Serigne Touba. Ci lekkee jeexoon tàkk ci Serigne Touba mi wayjuru sëñ Saliou. Waaye nag bu dee luñ sañ a wax, sëñ naam wayjuram bu jigéen muy ki nga xam ne soxna Saasi Mbodj, ñu wax Saasi Kumba Bale, te jigéenu buur siin mayee ko wala Kumba Ndoofeen. Bi mu gàddaayee siin ak ñam àndal ñëw kër Serigne Touba, ciw gàmmu la fa ñëw, ci ciw tam xaram. Ba mu ñëwee kër yaayu sëñ Saliou soxna Fat Jaxate la ko Serigne Touba dalal. Ba mu def ca la mu def ca moom mu dellu. Gàmmu ko ñëwaat, mu ñëw dalati fa moom, mu ñaareel yi nu dal. Mu waale ko def ci moom la muy def ci moom. Ca la amee ndigal bataaxal bu bind ko sëñ Malick Ndiaye ne ko demal ma ci kër Cheikh Fall samam joxal ma ko soxna Saasi Mbodj. Allah xeral akbar laa ko laaj. Am na fa lu tolloog ñetti tuut tànk yoo xamante ne am na fa soxna Aminta, am na fa soxna Khadija ak soxna Rahmatullahi caat mi mu tudd soxna Rama Mbay mii moom sëñ Yaaram Mbay. Sëñ Saliou nag loolu la doon xeñtu, danaan sëñ Ndaam ñoo bokk baay ñoo bokk ndey. Sëñ Ndaam àll la ko daan def ndax moom bokk ak sëñ Saliou ndey moom nanguwu ko. Waaye nag kër gam wàccoon muy kër buy juróom ci ndigg la sëñ Touba, kon day jàpp ne soxna Saasi Mbodj yaay la ci moom. La desit mooy ku Seex ak sëñ Saliou Fall jurit bàyyi la la jàppe, kon seeni doom maanaam magam lay mag lay doon ci ñoom, seeni waajur lay doon ci moom. Looloon mën naa feeñaat foofu. Waaye rataxaay mu métti na, ndax jox na koy waruwaay, dëkkal na ko, mu jox na ko soxna, jox na ko pàkk ak yëpp. Kon digg ma sëñ Saliou moom daanaka waxee na ko fa ma jëm àggaguma fa. Waaw, sëñ bi moom yaar yi boo leen tuddee mu aalu muy sëñ Fallou sama turando moo ko tër bi ak sëñ Saliou mi def ci moom lépp def.
Sëñ Fallou.
Waaw, sëñ Fallou ca Aliya ba yeewi ko mu am lu mu fa fas, xanaa bokk na ci ñun ñi wala man mii mu ko tuddee. Waaw, ba ko sëñ Fallou jox Yaasin ak suuf man la ko jox, mu nga sama néeg ma yore, ku ñëw raay dellu, waaye du ma ko jox doomu aadama nag.
Xanaa ñu fexee faa ñëw raay kon. Waaw, est-ce que tubaarkàlla mel na ni itam ba moom ba mu fi nekkee tey di sëriñ Maam Saliou ba tey dafa mel ne gisuñu muy génn Daaru Xafoor lu bëri.
Waaw, loolu de sëñ Saliou moom ku mu toogloo nga toog. Ci fi may dellu mooy sëñ Assane Awa Jaxate mii nekkoon ñetteelu xalifa. Ndaje mi benn sëtam sëñ subu doon ngi dajale doom ngir màggal gi ñu am nuñ ko doxalaate. Keroog sëñ Assane bokk na ci di leen tooñ ne yéen a nga bàyyi daaru ma toog rek, daal di wax saa baay mii tey fi nga may romb ak sa oto wif dem Touba, roman fi wif dem Njaaréem, doo fa jaar. Sëñ bi ah am dafa mu ne waa ji man dama leen di sàmmal dong, da ngay ñëw fii toog su jotee da ngeen agsi. Mel ne nag toogaayam jot na dimatul fenn. Lay dootu magam moo ko dootu fi mu ne nag, te ci moom la ñu fi mujj ndax mooy caat mi. Waaw, toogaay gi gaa yi daan toog duñ dem fenn, ca moom lay yokkoo nag ndax mooy caat mi. Tey mooy xoolal sëñ Saliou Fall, borom la fi des moom la ak ñaari jigéenam, soxna Jeefal mi mag ci moom ak soxna Faat Fall jëgg mii ngay wax, ñoo tuddee ko soxna Faat Ja moom Serigne Touba. Waaw, am ko tudde waaw.
Maam Saliou kon desawaat na fi ñaar ñu
Waaw, ñaar, soxna Faat jëgg ak soxna Jeefal. Soxna Jee mu ngi ci jannatu xaw a penku tudd Serigne Ndam. Waaw, boo demee mu nga fa.
Soxna Fall jëkk moom moo nekk.
Moo ne Njaarim, waaw. Waaw, moom itam ngay juram soxna maam Fat Tambédou ci ñi maam Saliou dëkkaale woon ca la bokk. Moom nag jaaru ci loxo Cheikh Ibrahima, soxna Saasi Mbodj moo jaaroon Cheikh Ibrahima boobu ñëw ci maam Saliou.
Soxna Saasi Mbodj, waaw, moom mooy doomi Guédel Mbodj, moom itam dafa mel ne.
Waaw, mooy doomi Guédel. Waaw.
Dafa mel ne moom xanaa kon bu ñuy wax ci buur yi Cheikh Ibra seqaloon moom firnde la ci kon.
Waaw, moom day gell war la ndax moo jur buur yi war a falu, mooy Linguère, dañuy wax Linguère. Waaw, Linguère mooy fal buur yi war a toog takk ndomba tànk buur. Moom Linguère la ca woon, moom maanaam moo jur buur yi. Waaw, sëñ Ndaam bu doon démb du bëgg ko dégg nag loolu, waaye yaa ko wax moo tax bu doon dañuy falu fi ne moo mag ci sëtu buur siin yi.
Waaye nag gannaaw sondeel du jaaru te yaayam dafa gàddaay bàyyi lépp ñëpp Sëñ Tuubaa ak Sëñ Saaliw ba mu feeñ ci dana maslaa ngir bokk, waaye dellu di fa wut dara dootu ko defati. Déedéet, bu loola doonoon luy sax kon du fa jógee ñëw poñaxiit la. Ndax yaayam ju baax ji am na loo xam ne mën am na mënuñ koo wax. Ba waxtoom jotee mu war a ñëw ci Sëriñ Tuubaa, ba mu jotee daa ñëw mayee koor ne na dem, mu ànd ak gàngoor ga dem. Ba mu delsee yàkkam dinaa dellu ndax la mu fa gis mu xëcc ko, xam ne lii rek am solo, mu ñëw toog, ku ko fekk fekk ko fa. Am na ñoo xam ne ca ñëwam googee dañoo gàdday ànd ak te dellu buñ. Am ñoo xam ne nag moom gisuñu dem gis bañ ñëwee dañoo daal di wëlbati dellu seen ngeen jógee woon. Loolu sëñ daam nag li ñuy ñaan bokk néeg ndey moom baax na, waaye nag la lonk yaayam ba mu ñëw nag fii loolu ko lonk mu dellu, xanaa dellu maslaa, waaye léppam sëñ Tuubaa la. Gàddaay dellu bokku ci ak dëpp. Cheikh ba mu gàddaay topp sëñ Tuubaa ak ñi ko topp ba ci sama bi muy wax ak man dem dootuñu dellu, waaye seen ñëpp a ñëwaat nag tey. Lii lañ doon bàyyi xel tey.
Waaw, Cheikh nee na yoon wi bokkutuma lay bañ ak yenn ko lañ la yenoon.
Mu ngo
Mais ku ko def ñàkk. Bokkutuma ak yenn ko lañ la yenoon.
Loolu dama dëgg.
Nee na ku ko def ñàkk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moom kay sëñ bi xam naa waxtu wee xat, waaye nag bëggoon nañ gis na doomi buur yooyu ak Cheikh Ibra mel na ni am nañu diggante daal, ndax loolu nga wax di Gédél Mbodj dal na, xam naa ay soxna Fall Mbend ak ay soxna Mbaar Fall ak
Waaw, xam nga ñooñu nga wax ak ñi nga xamante ne sax xëy na mëneesu leen a wax. Kenn ku ci ne xam nga sëñ Tuubaa rek mën yëf yi. Ndax maa ngi dégg ci sëñ Daam Njaay mu naan li tax sëñ Bàmba mën yëf yi, su ko mënutoon du seexal ñi mu seexal, defar ñi mu defar, jóg am ko ŋàbbal ak satal ak ndox. Ndax kon ko fees wala nga du gis sa bopp daal di góor ca la nga defe ne yow rek la. Waaye daraja joo mën a am, kay sëm sëñ Tuubaa mooy sëm sëñ Tuubaa, kooka am sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa, yow ki nga jóg mooy sëm sëñ Tuubaa. Loolu moo tax ñoom ñooñu itam di buur ya ba ñu demee ba xëy na seen waxtu ñu sëñ bi bokkuñ ca tànn, waaye seen xel rafet na, ñu bëgg a jaxu Cheikh Ibra Fall nag jël la ñu yor muy seen dara jox ko Cheikh Ibra Fall. Fii ne naa ci wax benn xisa li cool yi bari bari ci histoire, dégg moom Cheikh Ibra Fall ndagaa la ñooñu ne nañ ñëw seen i bokkal leen ndagaan Cheikh Ibra pour may leen ñooñu ñëw wala ñooñu gis lu dal ñu daw ñëw. Waaw, waaye kenn ku Cheikh Ibra Fall joxoon yónnee nañ ma ko jox soo amee bëriwul, ñu gën a bëri ñoo daw ñëw wala seen bokk dawal la ñëw toog te delluwul.
Li gën a yéeme sëñ bi mooy dëkk buñ masa moom Cheikh Ibra tas na ko fi ne léegi daara yi Alxuraan lañ, boo demee njukki firnde la ci, daara yaa nga fa, daara yaa nga fa, boo demee jamatin daara yaa nga fa, bu lekki sax ak sugeer foofu Kajoor boo fa duggee fenn fu penc newoon ñu fay dajale noonu sëñ Moussa Ka wax dinaa ni butéel tey ña nga fa dajale di jàng Alxuraan. Loolu nag loolu dafa mel ne Cheikh Ibra kon moom xam naa.
Te li ma ciy dolli tuuti mooy buur yooyu nga wax, ay soxna Fat Fall Mbenda ak soxna Saase ak soxna Tey soxna la ñu mel noonu, nga xam ne kenn daawul nangoo bokk sa morom ndabul yàpp lekk ko, ndax yax ba nga am ca démb yow rek a war a bokk. Dañ naan la jël góorgóorlu war a mën juróom bu juróom benn wala ñeenti soxna ñëpp bokkandoo, ku ne jël dagu ndawal naan sa morom téyel ma, kenn du nangoo lekk bàyyi sa morom. Te loolu ci islam lay dellu. Saa bay guddi daana jot dogu ndawal ne seen biir day wuraat ba agsi te dog ba kenn du ko jël jël ko bàyyi. Sëñ Tuubaa daa def lu mel noonu. Ndax buur waxuma sax jigéen ñi, waaye góor ñi rek bu jël ngay doomi buur dara du buur daw sa yaram lekk yàpp nii rek simplement daawul am. Da ngay xas ne bés sàngam danaa attaqué buur sàngam ni man duma ko gañee ko doog a ñëw ngeen tagg ma kii ba ma doog a nangoo lekk yàpp. Ni la lekk ko te doog a dem, nga lekk ko xas waat dem, suñ la dumaa dootoo lekkati yàpp. Soo demee nag gañe wala nga dee fa sa jaan wàcce na nga yelloo lekk ndawal. Waaye nii def mu yomb nga kii rek lekk kifin bale déedéet bu njëkk amul.
Xam ne ñu bokk benn bool moom Cheikh Ibrahima lañ ko boole.
Mooy mës a am ci seen jamono ci histoire mës a am. Fu ne da nga daan fooyu lekk ba pare jox say dak kay buur la yóbbu la gën a seet day fooyoo ko boole mu fekk sa bool ngeen di waxtaan di sokkante kàddu, waaye bokk dawul am, bokk dawul am. Cheikh leen boole.
Boo ko defar de yéeme na.
Defar bu yéeme la. Ñun nag dañoo sant sëñ Maamun ndax kañ noonu dara am du dara. Lépp a yem, ñu dem ba léppam gën lépp tey lennam yematut ak lenn, ñu ngi daw di ko xeeñ. Man affaire boobu jaaxal na ma. Question la mooy posé mais du am tontu.
Moo yëm ñëpp kenn
Dañoo wax ne Cheikh Fall lennam du dara, lim ne du dara. Ñu dem nag ba ne lim nekk gën lépp, ba ku ne bëgg a nekk ci lim nekk doon fa dara. Waaw, am na jamono loolu dañu ko doon tuumaal. Yéen ñi topp nag Cheikh Ibra Fall te man ma bokk ci biir, dañoo war a sant sa borom. Ndax bu ñu demoon ba ka Cheikh Ibra joxoñoon ne moom mooy kii, ñu dem ba du kii, ñu ngi wër a yet. Kon njaboot gi ñëpp ay dee tey, dañuy nëbbutu fu ñu jaar nëbbutu. Waaye fi ne foo jaar rek dal di tàllal sa bopp. Sànq am naa fa ma toog mbaxane ma sol kooku ñëw ne ma damay siyaare, ma ne ko mu ne ma comportement bi tax ma xam ne nangam nangam, ma sant ci Yàlla baax. Bu ñu ko sot da ngay nëbbutu.
Moo tax it moom it la ma waxoon Sëñ Tuubaa nag kon Mbàkke rusloo woo ma.
Rusloo
Ndax néew mën a yeewoo ba ñëpp ne kër kër na këpp muy keneen.
Ba ma ne Yàlla ne yemale.
Waaw, ma ne naxee mbaay du am.
Waaw, xam nga loolu kon day mel ni moom xam naa daal ñun ñëpp ko war a sant.
Ñëpp a war a sant.
Waaw, ñun ñëpp war a sant, ndax daal li feeñ daal fi ne gis nañ ne moom Cheikh Ibrahima Fall mooy yoon wi.
Alhamdulilah. Sant bu baax.
Te nag ñaan Yàlla ñu dox ci nag sëñ bi, ndax aw yoon kat sëñ Cheikh Fall daa ma sax wax ne bañ koy sàkk dox caa taxawaay toog taxul.
Déedéet.
Nee na ku toog bokk.
Déedéet.
Ku ñu romb ci yoon sëñ bi àndoo yoon jaar rek lañ lay wax.
Booba may li ma ciy wax rek mooy du xam nga aw ñam mu ñuy lekk.
Waaw.
Yoonu murid muy sëñ Tuubaa moom mooy ñam wi. Waaye ñamu kese bu nekk fi defee ko ci bool te su ko mën a lekk da nga koy seexlu. Ba ñam wa dee ñam wi nag ko mos xam ñam wa ka mosul muy taxamti ko mu yéem la ndab la ko def ba mën a accès mooy Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine. Waaye ne kubéer koy ubbam ne kàpp mooy yow donga bi sa passif bopp nag. Sëñ Bamba ak ñam bi, Cheikh Ibra Fall moom mooy ndab léegi yoon wi. Yow ci sa bopp nga ne yaay jëmmi taalibe bi, yaay ndab la koy ub nag, yor sa ndab nag di dem ak moom. Nga noppi koo ub rek sa dara du antu. Waaw, ñam moom sëñ Tuubaa la moom. Waaw, fii ne ñi nga xam ne ñoo ko lekk di taxamtiku, ña dend ñun te war a ñëw bokk ci ñu war a ñëw, dañoo yàkkamti ñëw ngir taxamtiku bi, ñu ngi taxamtiku te mosaguñ li nga mos. Suñ mosee fuñ jëm dañ koy bëgg a jeexal. Yow mu toll ci mos nag ubal la nga yor muy kumpa nga xam la nga xam. Ka mosul nag di tàqamtiku kooku musiba la. Tàqamtiku loo maccagul loolu mosuma ko gis. La nga mos kay ngay tàqamtiku xam neexit wa. Waaye soo ma ko dee xibaar te mosaluma ko, dama naan dimbali ma, man mosuma ko ba mën a xam li nga mos lan, waaye ku mos rek daal ne nërëm toog.
Tubaarkalla, tubaarkalla sëñ bi, xam naa moom danañ am beneen jotaay boo xam ne danañ dikk ci Cheikh Ibrahima Fall ak bunt yu am solo yoo xam ne mel na ni sëñ bi lim ñu ci commencé mosal moom yéem nañu lool nag. Waaw, waaye tubaarkalla santaat bu baax a baax rek. Ñu dellusi ci Daaru Xafoor te daal di tàggoo. Mel na ni bis la boo xam ne dafay dajeeg Daaru Musti muy kéemtaan nag. Waaw, dafay yéeme lool daal.
Waaw, loolu day ñoom dañuy sunu sang yoo xam ne ku sant Mbàkke ku sant Faal topp rek a ñu war barkeelu ci bis bi ñu bokk ak ñun. Te it nag ñuy barkeelu seen bis, ndax damaa wax ne taalib Cheikh Ibra Fall bu mu wut bis te dugg ca bagage Cheikh Ibra Fall. Ñun nag Sëñ Tuubaa mi sant Mbàkke mooy suñu lépp, kon dafa mel ni suñu bis li muy baax baax ñu am ci ndigal nañ dugg ci seen bis boobu ngir barke Sëñ Tuubaa ma leen defal. Waaye wax na ne Sëñ Fall mi joxe ndigal li dane mu bokk bis ak Baye Thierno mais waay. Waaw, nee nañ wax na sax loolu. Sëñ Saliou du cate na diggu di tibb xéewal di ñëw te guddi gënu fanaan bu setee mu delluwaat Touba te bokk ak Baye Thierno bis bee waay. Lii sax wax na ne wax na ko. Waaw, waaye ñun seeni taalibe lañ tey ak ëllëg lu ñu am nañ ñu sédd, ñun lu ñu am bàyyee nañ leen ko, ndax la ñu am moom mooy ñoom bu ñu xamee am nañ lépp. Te ñun dañoo am Mbàkke Mbàkke yi ba noppi. Dinaa la wax leen balaa maa tàggoo, junniy taalibe yu santut Fall, benn bu sant Fall wett ku ne junniy taalibe yu santut Fall. Waaw, ndax nag fi ne li yoon wi baax baax damay laaj laaj boo xam ne du ma gis tontu nii Bamba ji bindoo dingatal Seex rek waa këram yaa xam ne bu la neexee. Waaye nga ne yoonu murit ci misaal mu ngi nii, nga coppi Seex Ibra nee na dem na yoonu murit avancé, bën bënu puso du ko jéggi day taxaw. Ku ñu pinti panta ngada la nga xam ne yet la wuñ def ci gannaaw tënk la doo mën a buusa mètre, noonu la yoon wi mel su boobaa ca kooka wax loola. Man noonu laa gisee. Waaw, ndax su jot beeg ram beeg adde yeeg nosin weeg nii mu mel, jël lépp jox sëriñ bi te buggoo sa bopp dara, sëriñ bi rek la yitteel. Bu Seex Rafal ñëw ndax loolu dana am. Ama associé la sëñ Touba wuutu way juróom bu baax ba sa sëñ jasin Seex Rafal ñëw. Bi mu ñëwee ci la nos nag yoon wi nii ba mu joxee boppam maam Ibrahima Thiam nee na ba mu ñëwee di jébbalu ci Sëriñ Touba, nee na Seydina Jibril moo jiitu ci kanamam won ko nii ñuy màggale ab sëriñ ci saaya, ndax fa nga xamante yàgg ci ësal la nga xamante. Sëriñ Bamba nangul ko loola, ñëw waxante lañ waxante wax mënees na koo wax, mënees na koo junj ba yoon wi na soo nii ka indi nag loola nga bëgg ne yëfam yii du yëf, te dem nag ba ne lépp a baax, te moom mii nga bonaloon lam ne kon yow sala bonoon kon nu mujj nekk lu baax war nañ ko lijjanti. Ah, lu Cheikh Ibra Fall bi amul solo xeeb ko dem ba mu yéem la nga ne lépp yem lépp a baax, yow la nga amoon muy lu baax ñàkk nga fay de ñëw ne ci lu bon lii nga foogoon wëlbatikuwaat lu bon li baaxal loola lépp nar a nekk lu baax. Ñun war nañoo fay kat sëñ bi tooñ nga yàgg na de.
Ah, te kat mooy li mujj sëñ Fall, ndax mën ngaa doon leneen ñu fexe ba nga doon ab jullit.
Waaw.
Ci biir jullit gi itam ñu fexe ba nga jébbalu doon murit.
Waaw.
Ñu ne mu ñu ne yaay di gën.
Waaw.
Ndax fu ne ngay bàyyi nag, waaye bàyyi ko fa ñëw doon murit. Waaye wax dëgg ku bàyyi ko ci murit nekk leneen moom man teguguma ci sama bët bu fekkee am na. Léegi ci biir murit googu nag ngay nga pëseefu nag bañ di la wooyee Baye Fall, nga dund Baye Fall. Waaye léegi ku romb Baye Fall moom foo jëm?
Sëñ Mor Mbaye Sy du ma ko neenal.
Damaa ñëw ak soxna Jaal Mbay yaaram moom sëñ yaar ak Demba Fall mi doom la jëbaat jóge nu ak sot sama jaan ñëw di ko seet si. Gaa yi dara di ko nuyu. Mu yor bindukaay bi di xëj xëj la di musi di xool. Daal ne ah, ndax soldaar nga? Léeg-léeg mu ne ndax soldaar nga? Nga ne ko déedéet, mu ne comme jàll naka ña ñëw. Soo déggee wax ji nga ne ko soldaar, mu ne akasa Baye Fall moo ne soldaar ci yoonu murid. Man Baye Fall laa bëgg a doon te mënuma ko te moom laay jéem. Daal ne Sëñ Abdou Lahad mii de mooy xalif Sëñ Tuubaa, Baye Fall la bëgg te mënu koo doon, yéen ñi ko doon kon fu ngeen ñam raw ngeen. Yii toog naa say morom bay si sa wax ko. Kon Baye Fall mooy daj dëpp gi. Mooy li tax sëñ Bàmba nag ñëw nag ci jamono. Du lu neex, du lu yomb a xam. Waaye moo njëriñ tey ak ëllëg. Yàlla na ci Yàlla laafal barke.
Amiin. Kon xanaa mooy li Cheikh Ibra waxoon ne yëf yi bu doon ngoro su tasee mën nañu delloo alal ji.
Moom la, waaw.
C'est tubaarkàlla. Kon xanaa sëñ bi kàddoom yi mujj xam naa waaw mel ne.
Kàddu yi mujj day ndaw, xanaa di leen sant, gannaaw sant Seex Xaadim mi waral lépp ak Seex Rafal mi jëwriñam ci yoon bi. Won ñor niñ koy jàppeek niñ ciy jëriñoo. Ñu am rafet njort ak dal xel ci ëllëg nag lañ ñuy faye. Amul benn murid boo xam ne am nga tiit ci sa ëllëg. Sa tey jii sax kay boo nee tekk sëñ bi defar na ko bu yàgg, waaye ëllëg moom bu ko lijjanti. Ndax lu bëri lu bërëng ba ñëw Sëñ Tuubaa rek daal di teeral. Te ñun dañoo fas yéene ci montagne mi ne ñu ngi bërëng Sëñ Tuubaa lañ jëm, pax maa ngi di ñu dëgmal, il faut ñu wàcc ci biir. Kon rafetlu naa jataay bi, di ñaan Yàlla yàggal leen, saxal leen te barkeel borom kër gi. Te tur wi ngeen tuddee baatu Lamp Fall nag mooy luy leeral, Yàlla leen sëñ Bamba ak Seex Fall leeral leen tey ak ëllëg zahir bu baatin. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Jërëjëf Serigne Fallou Fall moom Serigne Dame Fall moom maam Saliou Fall, jërëjëf ci jotaay bi am na solo, sant nañ bu baax a baax a baax itam ci nangul gi ñu ko nangul, ndax xam nañ ne xataay bi ak wàccaayu màggal gi. Daaru Xafoor nag moom defe naa duñ ko wax kenn moom, ndax ku yàgg dem Tuubaa gu ne romb nga Daaru Xafoor muy kër maam Saliou Fall. Di ziar bu baax a baax soxna Maguette Fall, moom sëtu maam Saliou Fall mi ngi fii ci PA yi, moom tam di jàmbaar, di yëngul nag maam yëngu bu baax boo xamante ne bi ñëpp xam nañ teg nañ ci seen bët, muy tuwarkal, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi. Di ziar baax waa daayira bi nag, daayiraam boobu nag, di ci ziar sëñ Aline Badara Nding moom mi nga xam ne moom la ñuy bokkal jotaay bi, moom itam ci daayira bi la nekk di ci yëngu, moo soxna si ñoo ànd liggéey ko. Di ñaan sama borom yàggal leen bu baax a baax, di ziar bu baax a baax soxna Ami, di ko ziar baax, moom mi ngi fii ci Colobane, moom restaurant Serigne Fallou foofu la nekk. Soxna Ami Tall di ko ziar ak doom soxna Maam Ngone Gueye, ñoom ñëpp ñu leen ziar, di ziar mboolem ñu àndaloon jotaay bi. Soxna Mati Ndiaye fàttewuñ ko, soxna Nogay Ndiaye, soxna sëñ Amdi Modou Mbenda mi ngi fii ci parcelle, di ziar bu baax mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi doon ànd ak ñoom. Di ziar Serigne, doole ñaanal Serigne Cheikh jëmm nag mu yàgg fi te ànd ak wér, waaye doole ziar bu baax a baax mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, fàttewuñu waa Daaru Xafoor, ñu ngi ziar ñëpp. Di beral nuyu ak ziar nag sëñ Assane Fall, moom sama wajur ma boole moom sëñ Modou Mame Fall, di ñaan Yàlla mu yàgg fi. Di ziar bu baax waa kër Serigne Cheikh Fall moom sëñ Modou Fall Saliou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Sëñ Mbaye Fall moom sëñ Modou Fall, moom doomi sëñ Cheikh la, ñu ngi leen di ziar bu baax. Di ziar bu baax sëñ Abdoulaye Badiane, sëñ Moussa Waye, bokk ci daara taalibe Daaru Xafoor yi. Di ziar waa kër sëñ Taïba Niang, ñoom fàttewuñ leen, ñoom itam ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di ñaan Yàlla ñu teewaat fi incha allah. Tey de ñaan dem ci jàmm, dikk ci jàmm, di àndal mboolem ñi ñu àndaloon jotaay bi, di leen ziar. Abdallah Baye Fall ak sëñ Madieng ñu ngi koy ziar, di ziar sëñ Lamine Ndiaye, Makhtar Seto, sëñ Assane Fall, ñoom ñëpp di ñaanalaat bu baax a baax a baax nag sëñ Dame Saliou mu yàgg fi tànn ko wér ci barke sëñ Tuubaa Cheikh Ibra.